Mooy dagg xol ñi nga xam ne amaguñu doom nekk ci TikTok bi ak ñi Sénégalais. Adamo mun na taxaw ne day jox Kaliphone conseil. Adamo ñaata taatu jigéen la fi génne? Daf ma gis man ma génnee taatu Rams. Moom da doon woo jigéen ñi naan ñëwal ci live bi ngoon, ñëwal ci live bi ngoon. Jigéen ñi tiit ba seen biir daw. Mu yëgal leen ci live bi, ñooñu jéggalu jooy. Mu jël seen vidéo jox ko coach, jox ko coach. Kooku mën na toog bëgg buzz. Conseil Adamo, boo amee conseil, boo conseil nga teeku. Barki démb nga jàpp Pape Thiaw, entraîneur équipe nationale bu Sénégal, dugal ko sa compte di saaga yaayam. Yow changé woo. Boo taxawee ne da nga changé, boo changé woon li nga jàng alxuraan, li nga jàng si ay waat ay yooyu, yooyu ngay dem nga andi ko si TikTok bi. Ah, yooyu ngay andi si TikTok bi, mais doo toog naan da ngay ne doomu Kaliphone nga taf ko ba pare naan bëgguma loon taf. Man sama doom bi sànq dama ko woo, moom lijjantiwul loolu, faalewul loolu. Nga dem ba télécharge sama photo doom ba tee ko sa téléphone ne bu ma live damay taf photo doomu Kaliphone. Nga yaakaar ne loolu day métti sama doom wala man daf may métti sama doom? Lu mu nekk mu ngi si, mooy xale bu ndaw la, mu ngi jàng école, mu ngi jàng diineem. Lu baayam di def yoonam nekku si. Sama doom bu deewee ci bàmmeelam lañ koy suul. Yàlla ëllëg buy àtte sama doom du ko ne sa papa lu mu def, moom lay àtte ay jëfam. Leer na. Man bu dee mandikat laa, bu dee dëmm laa, bu dee sàcc laa, loolu concerné wul sama doom. Sama doom maa ngi koy yar mu tegu si yoonu siraatal mustaqim te mu ngi ci. Sama doom dinaa ko élever incha allah ba du ñee doomu kenn bu neexee sunu borom. Sama doom dinaa ko dimbali ba incha allah rabbihi yenn xale yi jigéen ñi luñ nekkee si TikTok du ko nekkee bu neexee sunu borom. Incha bon mën naa yées, mën naa araam, mën naa def la, mais sama doom, mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du moo fi gën. Amul ay mboqam yoo xam ne dañoo tilim ba ci ay nijaayam. Am na wala amul? Am na wala amul? Loolu est-ce que dafa li yonent bi dafa lijjanti loolu? Ah, dam leen di laaj rek, dam leen di laaj rek. Sama doom incha allah vie bu meilleur lay vie, vie bu meilleur lay vie, gën doom yi bari ci biir Sénégal incha allah rabbi. Moom lu nit ñi di wax nii, boo gisee instant bi seen xol dagg ba jeex, seen xol moo dagg ba jeex. Ci sëñ Pambaay lu ko andeeti moom, sëñ Pambaay mu ngi tamamaalu si laay rek. Ah.
Yee wayo.
Yow looy tamamaalu rek?
La mani xam nga lan la kale sonn naa, yërëm leen mën a ngir yàlla war a
Lu xewati nag?
Ah, man nelaw ma ba bër set nii fi mu nekk nii te damaa am xew war a wayaane tey jii nag. Ah, yërëm leen ma ngir yàlla war a suuri.
Xaar. Ah.
Ah, mani léegi laa jóge ci sa laay fu jarbaat ginnaaw ay jàmm, jàmm dellu siwaat na Casamance. Fi mu nekk nii dama bëgg ñu fàtte lépp, ñu nekkaat ci suñu jàmm, ambiance. Kaliphone, nit ñi namm nañu mbaboor gi. Léegi laa toog, kilifa gu mag woo ma ne ma mbaaya demal nga waxal ñu ci Kaliphone, namm nañu sa ambiance, namm nañu sa mbaboor, namm nañu sa trois pièces, namm nañu dégg Njaga Mbay, namm nañoo dégg ki ne laa mu yàgg. Ndox nan waxante dëgg nag. Sàll ngaari lam tooro de buru gede tooro de sàmm ngaari jamaar ceddo mbedd gànna.
Mais si loo ne
Dégg nga maa ngi nii namm la, yaa ngi ci jàmm.
Naka tool yi?
Tool yaa ngi nii, maa ngi nii jóge Dubaay, sonn nii ñëw di wayaan si.
Massa coono.
Ñëw nii.
Yàlla yàlla xam na ni fu mu ne nii man defu mooxuma. Mais xam nga sénégalais yi gis nañu semaine bi passé yëpp Kaliphone jékki-jékki dëbb réew mi ba mu mokk rumbax.
Mooy sa doom ji génn tari baqara di
Parce que dama jékki-jékki invité sama doom, def surprise, ñëpp gis.
Muy tari baqara ba naas.
Ma koy posé ay question jeey na ba. Sénégalais yi bëri bëgg Sénégal, seen xol sedd guy ne macha allah, ku sañoon doomam de mel nii. Xale bee ngi yaru, xale bee ngi am diine, xale bee ngi am dal, xale bi di jëlul baayam, ñëpp kontaan. Léegi ñoom ñu teg loolu seen bët parce que ñu ngi ci TikTok bi.
Ba pare bul fàtte nga daaneel chambre à coucher bu mag.
Déggoo ma de.
Tabax néeg bu toll Tabax néeg bu toll ni néegu Jomaay Fay bi.
Gars yi jékki-jékki. Loolu nag moo dagg seen xol yi ne Kaliphone bii ñuy diaboliser depuis at yat ñëw na, andil nañu doomam, doomam bee ngi baax. Déeta waaye ñu jékki-jékki Kaliphone ñu yaakaaroon ni néegam bi nekk Sénégal mook sunu néegi ñoo bokk, mooy maag sama yaay ak papa ñooy bokk benn néeg wala ab mer gàddu la ñuy tëgg. Kaliphone ñëw wone néegam comme néegu kilifa yi, ministre yeeg directeurs yi Sénégal seen néeg noonu lay toll. Artistes yeeg woykat yi seen néeg ak seen lalu jabar noonu lay mel. Kaliphone bu tekkiwul dara bi, néegam bi defaral jabaram, am salle de bain am lalam boo xam ne macha Allah, jabar ji di belli, seen xol dagg ba jeex. Loo xam ne yëguma tinuma, ñu ne Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone. Léegi nag ma ne leen maa tey sëñ Pape, yow xam nga ni Kaliphone réseaux sociaux amul comme si faale.
Déedéet, yow moom ki ni nga dëgëree.
Lijjantiwuma si kenn, faalewuma si kenn.
Li ngay encaissé ci réseaux sociaux moo ko doon encaissé tey nee na ma ici repos.
Lijjantiwuma réseaux sociaux lu nit mën a wax. Man bu ma toogee benn aadamoo taal live am dinaan daf may conseiller naan Kaliphone xoolal sa doom, mais Adamo est-ce que xooloon na yaayam ba muy jël fi ay jigéen di taf di génne seeni kii ba mère bëgg fàllu, mère bëgg fàllu?
Yow bàyyil aado xale.
Toog non Xaaral rek, mère bëgg fàllu toogul fii nekk mère, nekk moromu yaay Adamo. Adamo jëli ji mère bëgg fàllu génne ay taatam. Ah, dañuy wax rek, dañuy waxtaan rek. Kooku mën na ëlbatiku tey di naan wéy àdduna dee dafa gaaw patati, c'est-à-dire buzz la ñu bëgg. Man awma seen jot, man awma ay jotu Adamo, awma jotu ñeneen. Li may vie duñ ko vie, lu may xappi duñ ko xappi, lu may Adamo bu toogee naan Kaliphone yaa ngi France liggéeyoo, moom ban liggéey lay liggéey? Kan moo gis Adamo nekk boulanger wala tailleur wala nekk mécanicien wala nekk lan te mu ngi ci Europe bi? Kan moo ko teg bët? Kan moo ko gis? Yow liggéeyoo nga bëgg ñëw Kaliphone tekki wa dara France. Yow est-ce que moom moo tekki dara? Mooy lim leen di wax booy, c'est-à-dire dama bëgg wax rek moo tax ñuy wax. Man duma seen morom ci benn côté. Xaaral ma wax ci Kaliphone, loolu rek a leen neex de. Mais nit boo ne xaaral ma wax nit ki na dem liggéey wala nit tekki woo dara ci Europe, day fekk yow nga tekki dara ci Europe. Man tekkiwu ma dara ci Europe, mais sama doom ñeewul kenn. Tekkiwu ma dara ci Europe, sama jabar ñeewul kenn. Loolu kay sant Yàlla. Yow miy tekki dara ci Europe, gisuñu nga am kër, gisuñu nga am jabar ak moom doom, gisuñu nga dund happiness, gisuñu dara. Di dem ay Mia gise di leen di topp, di topp Waly Seck, di topp ay Titi. Loolu mooy tekki dara ci Europe. Léegi boo yooyu ñoo mën a taxaw naan Kaliphone liggéeyul ci Europe. Mooy Ahmed Cissé tamit bu taxawee ne Kaliphone tekki woo, te Ahmed Cissé kan moo ko gis muy dawal oto? Kan moo gis Ahmed Cissé nekk mécanicien? Kan moo ko gis mu nekk tailleur? C'est-à-dire ñoom dañuy gis tilim yi nekk si ñoom, ñu bàyyi ko de, ñu ne xaaral ñu xëpp ji ko Kaliphone. Waaye yéen yii ñii, est-ce que ay nit lañu? Ñii est-ce que ay nit lañu? Yow mi naan mayal nit ñi jàmm, est-ce que damaa yëkkati sama téléphone woo la? Xaaral ma bloqué sa data ndey, nga xam ne man Bloqué naa sa ndey nga tëb.
Léegi Sall ngaari. Sall ngaari.
Ok.
Ma ni Li nga wax lépp dëgg la.
Ok, waa.
Tooro da sama ngaari jamaar caddu mbeju gànna. Aadamoo ay waxam jarul dóor sa doom.
Non Ba yow dama leen lijjanti booy.
Dama ne
Ba xaaral ma tëj sa micro, ma may la tuuti. Xaar, Adamo bu toogee naan Kaliphone sa doom xaw ma bala sa jabar bu déggee yaa ngi naan audio. Adamo, yow nga toog wane say kooy, sa yaay gis sa kooy, ponkal bu toll ni jëmm, sa yaay gis say kooy, gis say coq. Loolu gën a nekk gàcce. Sa yaay bi la jur nga dem ba nokk paa mu gis say kooy, sa kooy yaa ngi ni, sama kooy yaa ngi ni, sama kooy yaa ngi ni. Léegi kooku xam mooy man je comprends pas. Gars yi, c'est des personnes très jaloux. Yéen Adamo sëgg fi woon kanamu ñëpp, taal li kooyam boobu mel ni raakool. Sama kooya ngi ni, mu ngi ci YouTube bi, mu ngi ci internet bi. Koo koy taxaw tey naan Kaliphone war nga rus toog si TikTok bi audio. Mais est-ce que nii ay est-ce que ñii dinañ xalaat? Yow nga yor ay paanu day, nga ne da ngay lijjanti si wo dayu jàmbur saraf ndee. Non, Sénégal neex na seen diggante ak Yàlla. Sénégal neexul. Koo xam ne dafa ñëw, Ahmed Cissé ni ko ndeyam juree woon, taatu neen, def ay weenam, ay oomam, ay jumbaxam, lépp génn, àdduna di gis, ay mbokkam gis, ay sëtam gis, ay ex jabaram gis. Kooku mooy toog naan Kaliphone waxal ci audio yi, yow la wala du yow? Yow looy lijjanti audio? Yow looy lijjanti audio? Kaliphone audio yi waxal yow la wala du yow? Te yow boobu say tuuna ngi génn, ñu wane la Ahmed Cissé nga téye say kooy, monté si racole, di téye si suuf pour mu bañ a daanu. Mais Sénégal neex na de, sërëb ndeem. Ah, Sénégal dafa neex. Ahmed Cissé war na fi wax ay waxu kooy wala wax ay waxu audio.
Yow, xale yi gis say tuun, gis sa lépp, sa biir bu rëy, gis lépp, àdduna yëpp gis nga war a toogee wet. Ah, Adamo toog fi, sama koo yaa ngi nii, sama koo yaa ngi nii. Adamo taxaw naan Kaliphone audio yi nga audio, te yow nga toog boo tapee sama koo yaa ngi nii ngay gis. Adamo toog naan Kaliphone da nga war a dem liggéey, te moom bu xëyee taat ba nelaw guddi mu toog naan fois deux, fois deux, fois deux. Mais booy yi, est-ce que ay nit lañu? Saa yi man aw ma seen jot, billahi aw ma seen temps. Du man ak yéen. Man sama doom rek laay bëgg muy kontaan. Bu kontaanee, keneen ku kontaanul problème la. Bu ngeen yaakaare bu ngeen jëlee sama doom taf ko seen live yooyu, loolu day wàññi dara si sama doom. Sama doom tey la gën a fier ma nekk papam. Sànq la ñu mujj toog di waxtaan nii, mu may yónnee portable naan man papa bu mel nii laa bëgg. Maa ngi koy naan na xool ci TikTok, ma gisee léegi jaaykat portable ma jëndal ko ko léegi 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 léegi. Yaa ngi dégg? Man dama fier si lu ma nekk. Mu ngi nii, 1 700 000, mu ngi nii sama Wave. 1 700 000, mu ngi nii sama Wave. Dinaa woo jeena ba léegi mu xool kuy jaay foofu téléphone buy 300 000, buy 400 000, ma jëndal ko en direct. Man lii laa mënal sama doom, lii laa mënal sama doom. Tey la 20 du mois wala 19. Ñu si bëri boo fëggoon seen Wave papa doo fekk 2500. Seen xol dina dagg, di ngeen mer, di ngeen jooy, di ngeen dee, di ngeen ëlbatiku, di ngeen sonn. Aadamoo boo fëggoon Wave am doo si fekk lii. Di ngeen jooy, di ngeen jooy. Déggoo ma de. Man lii laay def ak sama doom. Sànq daf ma ne papa téléphone laa bëgg. Yor na téléphone de, mu yónnee ma bu rose ñaari bët yi, te moom yor na iPhone 11. Dama ko koy changel. Man nay bëgg. Bu ngeen jëlee sama doom di ko taf seen TikTok yi, sama doom xoola, attends, xaar mool ne rek, xaar, xaar, may la ma tuuti rek, may la ma tuuti. Man yi ngeen nekk saay, sama doom a ngi nii. Gis ngeen, moom mu ngi baax. Gis ngeen ko, man naa gën a bon ci àdduna, mais moom mu ngi nii di baax. 100 000 ma ko jox keroog, yaa ngi dégg, loolu la xëy jënd ay yére ma kay kolam ak lépp. Xaaral ma def noo déranger pour ñii di woote, kenn xamul sax, comme yéen da ngeen gaaw. Gis nga sama doom a ngi nii di bëgg, mu ngi nii di bëgg.
فمنهم من قضى نحبه.
Vidéo bi démb la ko dugal. Sénégalais yi nga abonné si moom. Lu papam di def, lu papam di def, yoonam nekku si. Moom lu muy def loolu moo compté, parce que bu deewee du bokk ak papam bàmmeel. Yaa ngi dégg? Man li may def man la, sama doom lu muy def moom la. Léegi rek gis naa ko si àjjuma, si àjjuma bi rek lii la dugal sànq. Voix bi moom moo toog ci néegam di jàng nii lii.
بسم الله الرحمن الرحيم. فأتت به قومها تحمله. قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون، ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله.
Leer na. Heure bu papam toogee fi di kaa, di xeex, di xuloo, moom jamono jooju mu ngi jàng diineem, toog néegam di yuuxu, di defaraat baatam. Yàlla di ko bindal tiyaaba. Man buñ may bindal baakaar, nañ ma bindal baakaar. Bu ñu deewee, maa ngi moom duñu bokk àtte. Moom l'essentiel mu ngi si lu mu nekk ci lu baax, ci lu borom bi bëgg. Man bu ngeen jàppee ne li ma nekk moo bon, Yàlla naa si dee. Leer na. Yéen ngeen xooli seen bàyyi ndax ñoom dañoo nekk si lu baax. Ñaata yaay ñooy taxaw ci territoire yi di jaay seen bopp? Pourtant yaay nit la nu de. Seen doom yi ñooy ñëw fii di commentaire. Te sax ngoon boo demee Almadi, nga dem Ponti, ay jànka fay nekk, ay yaay jàmbur lañu, ay sëru jàmbur lañu, ay tante jàmbur lañu. Seen doom yi ñooy toog fii di commentaire. Seen yaay ñu ngi jaay seen bopp de, te du ngeen ko gis. Seen sœur yi ñu ngi jaay seen bopp. Bu ngeen demee ci baar yi, seen sœur yi ñoo fay nekk di naan sàngara. Man dinaa def le tout, incha Allah, sama doom du naan sàngara, du tux, du dem ci baar. Man nag bu ma bonee di dem ci baar, di nekk dof, di nekk jinne, loolu man la. Bu ma deewee, Yàlla man lay dóor, du dóor sama doom. Leer na. Kon bu ngeen jàppee ni da ngeen mën a traumatiser Kaliphone, Wala di jël doomam di ko taf. Peine perdue encore une fois. Leer na. Man ci lu ma nekk maa ngi ci. Rox maa ngi koy naan, maa ngi koy soutenir, wax naa ko sànq ci live am. Ahmed Cissé ba yeboo ngeen taqal ko ay fer ak ay bin bin, mu fas yéene jàkkaarloo ko Rox la 11. Góor jigéen bey, góor jigéen bi amul ku muy joxantel rendez-vous lu dul ab jigéen di ko ne waajalal la 11. Maa ne Rox, maa ngi lay soutenir 500 milliards de fois. Mënul ci yow salaamaaleykum, mënul ci yow dara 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 ba dara booloo jeex, mënu ko ci yow. Leer na, ah, leer na. Maa ngi lay soutenir Rox, nga xamee ko noonu. Leer na. Waa kay jey na ba bu dee yaa ngi ci ligne bi sax nga xool foofu, ah, ban iPhone nga bëgg ma jëndal la ko. Bu ko defee ñi nga xam ne seen bàyyi mënuñ jënd sax Nokia simple dinañu jooy ba wadd. Leer na de.
Waa léegi.
Ah, di ngeen jooy ba wadd incha allah.
Léegi man Léegi Man
Sama doom kenn si yéen mënu ko lekk. Moom si lu mu nekk moo gën seen ndey yeeg seen bàyyi si lu nu nekk. Leer.
Waa Léegi may ma man tamit ma siif.
Waa kay. Waaw.
Ah, ay waay, sama waa ji tàngati nga de.
Non, c'est-à-dire booy sénégalais yi fii ñu si bëri bu ñu toogee ngoon reer sax duñ ci jaar. Ñooy bëgg ci TikTok bi di ñëw yaakaar ne bu ñu commentaire la nit wala leneen.
Lu ñu naan
Man nit bi dafay commentaire, loolu dul commentaire, ma bloqué sa ndey ba yomal xiyam. Sama live dootoo gis. Loolu amul solo. Sama loxo ngi nii may laal rek nga commentaire rek ma bloqué sa ndey nga tëb. Sama live tey doo gis, suba doo gis, gannaaw suba nga gis. Nga am jàmm, ma am jàmm. Reewu leen sax. Man du ma yeneen live yi ngeen di dem di ruube de. Man fii ku fi ruube ma toj sa cottu ndey. Bien bon.
Waaw.
Sëñ bi ñëwal.
Waa.
Ok.
Léegi man li may wax mooy yow tey jii ku ne xam na ni meilleur père nga, meilleur mari nga, te wane nga ko. Bërki démb rek fii da nga taxaw teral sa njaboot, teral sa jabar, teral say doom. Waaye man li ma lay ñaan mooy li ma nit ñi woowee téléphone, ku ne di ma ko wax, mbaaye dimbali ñu, dimbali ñu, dimbali ñu, parce que xam nañ ne maa mën ci yow dara, maa la mën a taxaw nga jàpp ma ñaan la nga bàyyi. Te nit ñi tamit wax fa dëgg Yàlla bëgguñu lay gis ci façon bii. Yow nit ñi lay bëgg a gis. Kali, barki démb fii da nga tabax lu kawe ba ci kaw. Kali, dama lay ñaan bàyyil di daanu ci piège yu sénégalais yu bari. Dañ lay piéger, waaye yow pour nga daanu seen piège dafay yomb. Yow barki démb fii nga toog def loo xam ne ñëpp a kontaan ci yow. Paa bu gàtt bi biñ ko génnee ci këram gi, ñu toj këram gi, yow yaa tax paa bu gàtt bi amaat kër. Yaa taxaw fii woo sénégalais yi 22 millions sàll ngaari lam tooro de buuru géde. Ndam loolu yow la ko Yàlla may te génn guñu ci at mi. Ñuy waxati paa bu gàtt bi, yow ndam yee bari. Ñuy waxati paa bu gàtt bi, sa jabar ji toog jekk bay bëgg a dee, def indoom léeg-léeg mu def capp dawam teg ay nigi naa mimi mimiti, nga ne ko kaay yaa toog di ma sëyal sëy bu rafet bi, dama lay teral ndax duma sàmba àllaar. Lal boobu nga tëdd, ku ne xam na ne lal bu bees la, dara màggatu ci. Nga jël ko changel ko lal, jëndal ko lalu 3 millions, defaral ko néegam bi ba mu mel ni talaatay ndeer. Sa doom jay na ba ñëw toog fii, mënoon na ngay génn sa doom ji mu sol ay zipp ki ay oo def ay jumbax awut di fecc maa joolaa wala muy challenge, waaye mu toog fii baqara ba naa saar boo ko ci jox mu taril la ko. Loolu tamit beneen ndam la. Nga jug teral ko, defal ko teraanga goo xam ne képp koo xam ne nii amoo amour maternel wala amoo amour paternel, keroog jooy nga. Sénégalais yëpp àndandoo, sa commentaire yi ñëpp di la ñaanal Yàlla, ñëpp àndandoo bëgg la, tabaar fakàlla la. Ku la mere woon xolam ba ëlbatiku na ba mu bëgg la, ku la jéppi woon mbaa mu bañ la bëgg na la keroog. Loolu tamit am na ñoo xam ne buñ ko gisee seen xol du neex, nañ waxante dëgg. Ñu xëyati nga tàllaay fii toog, say mbokk ñi nga bokkal ndey ak baay ku ne yéeg. Man mii sax dama la cee ñee ba direct laa la ko wax. Ma ne la lii nga am man day aw ma ko, te ñi ci TikTok bi ñëpp wax fa dëgg Yàlla kenn amu ko ci. Ñun ñii live ci TikTok bi yëpp, ku mënti doon koo mënti xalaat kenn amu ko ci, ndaxte ku ci nekk say mbokk mere nañ la, ñii say mbokk jéppi nañ la, ñii say mbokk bugguñoo bokk ak yow, ñii say mbokk bugguñu sax nit ñi xam ne yéen a bokk ba ñuy taxaw naan dañ leen di défendre. Yow yaa taxaw say mbokk yoo bokkal ndey ak baay taxaw di la gërëm, Di la ñaanal Yàlla, di wax say xeetu baax baax. Donc tey loolu war naa tax Sall Ngaari, gis nga nit da ngay xool li la Yàlla defal ba tax lu la waay def rek waroo koo xool. Yow Yàlla daf laa teral, waaye Kali, gis nga boo continuer, gis nga nit ñi, teraanga ji la Yàlla teral dañ la cee teg bët ba tax tey bu ñu la bugguñu la gis nga xàppi, bugguñu la gis nga kontaan, bugguñu la gis nga nekk ci sa jàmm. Saa boo nekkee ci sa jàmm ba leer naññ, toog jàkkaarloog écran bi, nit ñi di la mayel kër, kilifa yi génn, milliardaires yi génn, société yu mag yi génn, ñi bëgg liggéey ak ndew génn, publicité yi jib, xaalis bi bari, ñu xool seen xol yi dagg, dañu naan xaaral ñu cokkaas ko. Te buñ la cokkaasee nga génn mer, ñu gis la ci situation boo xam ne nii tey ku la xool danaan kii kat nekkul ci jàmm, te yooyu la ñu bëgg. Donc man li ma lay ñaan mooy bàyyil mu sedd, bàyyi lépp mu sedd, bul tontonte Sall Ngaari. Chaque jour nga taxaw nga ne bàyyi nga tontonte bi, chaque jour nga taxaw, dëgg la neexut a bàyyi. Man mii su ma bëggee bàyyi tontonteeg defante, du ma dugg TikTok. Man su ma bëggee am jàmm, du ma seetaan TikTok. Presque une semaine a ngi nii, xaw ma sax lan moo xew ci TikTok bi, parce que su ma duggee bés TikTok bi sax mën na ma indil kaa ma jéem a xam lan moo fi xew. Une semaine xaw ma lu fi ne. Maa nga toog Dubaay di lekk samay lekk, di naan samay naan, ñibbisi. Démb laa ñibbisi nii, duggaat nii Louisville, Kentucky, ñëw fi xew woyaan si, parce que TikTok bi place la boo xam ne da ngay ñëw pour bégal doomu aadama yi. Yow lenn taxulaa jóg, ñàkkuloo fayda, ñàkkuloo jom, ñàkkuloo personnalité, ñàkkuloo teraanga, ñàkkuloo xam sa bopp, te bëgg nga lu baax. Ku nekk Sénégal di liggéey, di dawal ay camion from Dakar ba Mali, ku nekk Sénégal di liggéey, di jaay ay téléphone ba ñu tuddee la Kaliphone, ku nekk Sénégal di daan sa doole ba ñëpp xam la ci am jom, boo ñëwee Europe, wax fa dëgg Yàlla, xam nga ne dëggay liggéey ba dee. Waaye yooyu yëpp da nga koo sacrifier, bàyyi ko. Lan moo la ñor, Kaliphone, nga ne xaar ma jug, comme que sama société bii di Sénégal, nit ñi dañoo stressé, nit ñi dañoo amee naqar, nit ñi dañoo amee ay góomi xol, xaar ma jug di taal sama live di leen bégal, nit ñi di kontaan. Xamoo ñaata doomi aadama ngay bégal chaque jour, xamoo ñaata doomi aadama ngay kontaan loo, xamoo ñaata doomi aadama ngay taxaw ñu amee naqar, ñi tëdd ci hôpital feebar, yow nga taxaw, yow Sall Ngaari, wax loo xam ne wala nga taal live ambiance leen, ñu fàtte seeni problème. Loolu rek day tax yow saa boo amee problème wala boo amee jafe-jafe yoo xam ne sax da nga naan lii naka laa ciy génnee, Yàlla génne la ci. Donc nag loolu bu la ko Yàlla defalalee, Kaliphone, bul nangu ku la ko yàqal. Xuloo neexul, soo gañee neexul, suñ la gañee neexul. Wax naa la ko, man xulookat laa. Soo gañee neexul, suñ la gañee neexul, parce que boo tëddee doo nelaw, sa xel mi du dal, yaa ngi xalaat kii lan la ma wax, man bu ma yeewoo lan laa koy wax. Ngeen di tontante idée go idée kam. Ñii di seetaan nii ñoo nekkul léegi ca live Rox, mu jooy ba pare, ñu pare daa di ñëw ci live Ramzy Yango, ñu jooy ba pare, ñu wax ba pare, ñu ngi nii toogaat. Bu aadamoo taalee tamit ñooy dem, te ñoom xuloo wuñu, xeexuñu, xuloo wuñu, xeexuñu. Man nag li ma lay wax mooy continuer sa liggéey. Yow nit ku baax nga, nit ñi bëgg nañ la ba pare, nit ñi fonk nañ la ba pare. Dama ne la Kaliphone, lu la metti woon, lu ñaawoon ci yow, lu tilimoon ci yow, lu bon luñ la mës a wax, lu bon luñ la mës a defal, te doo nit ku bon, nit ku baax nga. Man mii taxaw xam la, xam naa ne ku baax nga, fréquenté naa la, gis naa la. Su ma gisoon ci yow lu bon, duma la jege, duma la topp, duma xam man duma ànd ak ku bon, duma def lu bon, duma wax lu bon, duma wax lu ñaaw. Waaye xam ne dangaa baax moo tax chaque jour may ñëw ci yow. Wax naa ko léegi live fu Ramzy Yango, nee naa leen man TikTok bi aw ma fi benn intérêt, aw ma fi benn njëriñ. Kenn ma dëj ci TikTok muy Kaliphone Sall. Yow dong yaa ma dëj ci TikTok. Te tey boo taxawoon tey bala nga ko doon xam, taalal sa TikTok bi nga ne Pape Mbaye génnal TikTok, ma désactiver sama compte bi, ndax man fekk sama TikTok, man Snap laa xam ak WhatsApp. Waaye yow yaa tax ma toog ci TikTok bii ba tey, parce que mënuma laa bàyyi nga wéet. Damay toog ne dootuma duggati ci réseaux sociaux yi, waaye ma toogee yëndu rek gis la, ma taal sama la, sama dugg def sama demande, ñu toog ambiance mbaboor, parce que dama la nawloo, dama laa fonk, da nga nekk nit ku baax. Bégal nit ñi moo la indi ci réseaux sociaux bi, mais boo demee bay bégal nit ñi, bégte googu nga xam ne nit ñi ñu ngi koy am, yow ngay am ay naqar, di am ay stress, parce que nañ waxante dëgg, toog di coow stress la, te stress bu yàggee day indi naqar, te naqar googu moom lañ la yéene. Da ngay dem ba nga xam ne yow sa jëmmi bopp, yow nit ñi ñooy kontaan ci sa faveur, mais yow doo kontaan ci sa faveur. Di nga am teraanga gu bari, am xaalis bu bari, am wërsëg bu bari, mais doo nekk ci jàmm. Te loolu man yéenewuma la ko. Man dama bëgg jàmm bii ma nekk nga nekk ci.
Jàmm ji ngay nekk, ma nekk ci, parce que man sa jàmm sama jàmm la. Tey boo déggoon lu ñaaw ci man doo nelaw. Man ne bu ma déggee lu ñaaw ci yow du ma nelaw. Kon tey li ma lay conseiller moom laa lay conseiller, li ma bëggal sama bopp moom laa la bëggal. Fàtteel ñii nga toppatoo sa soxla, nga nekk ci sa jàmm, nga ambiance, lekk, naan. Soo taalee sa TikTok bii, taal sa musique, toog mbaboor, wax sa lu baax, nit ñu baax ñi ñëw jege la. Parce que xuloo bi bu amee day dàq wërsëg, xuloo bi day tax ñi nga xam ne dañuy publicité duñu ñëw, xuloo bi day tax ñi nga xam ne dañ lay sponsoriser duñu ñëw. Te bu boobaa yow sa wërsëg moo ci wàññeeku rek. Waaye boo toogee tey nekk ci sa jàmm, ñëpp dañuy ñemee ñëw. Publicité yi yéeg, ku ci nekk wax sa affaire, ku ci nekk joxe sa xalaat, ku ci nekk jaay say produit, teraanga gi yokku. Man nag lii laa la ñaan ngir Yàlla war a suuli, bàyyil ñëpp, bàyyil ñëpp. Réseaux sociaux bii dootuñu ci déggatu luñ déggatul, dootuñu ci déggatu lu ñu déggatul. Man mii lu ne dégg naa ko ci réseaux sociaux bii, lu ne, lu ne, lu ne, lu ne, waaye terew maa dund, terew maa lekk, terew maa naan. Kañ ngeen ma gëj a gis ma taal live di saagante? Parce que dama toog xam ne lii du ma jëmale kanam. Man mii chaque jour dama daan def ku ma tudd wala nga taf ma wala nga xas ma, ma woo xale yépp ñu ñëw toog may saagante. Mais bu ma paree du ma nelaw. Tontonteeg bu boo paree doo nelaw, da ngay amee stress boo xam ne sa xol bi day naqari, nga nekk ci naqar. Boo amee sa teraanga, am sa xéewal, am sa sutura sax, doo ko mën a lekk ci jàmm. Donc nag loolu man buggalu ma la ko. Nekkal ci sa jàmm, nga toppatoo sa soxla, bul tontu ma Sàmb, bul tontu ma Demba. Jógal nga dem wotu ji ba set, defaraat leer gi, namm nañu leer gi, demal dindi sikkim bi xuuf ko. Te yow booy xuloo doo rafet, sikkim bi day ñëw. Dimbali ma ngir Yàlla, tukulóor yi bu ñu meree seen sikkim yi day sax. Dimbali ma, bàyyi leen paa tukulóor bi ngeen di merloo, Bàyyi leen sama doomu ndey ji.
Sëñ Pape. Sëñ Pape. Sëñ bi, barki Alxuraanul Karim ak àjjuma tey ji, awma lu ma mer, gisuma lu ma mer, gisuma lu ma nit mën a wax ba ma mer.
Waaye Xuloo bi lay bañ. Tontonte bi.
Non, Xuloo ma, mais xuloo kay day fekk nga taal sa live ngay saaga wala leneen.
Déedéet, bul tontonte, man tontonte bi defante bi laa bëggul.
Non, non, non. Non, C'est-à-dire parfois foog nga def les points sur les i. Dama gis ay daggit benn aada moo taxaw ne man lay conseiller, man lay yedd.
Yow dey la.
Non, xaaral rek, non, xaaral sëñ Pape rek, man dégg naa la de.
Adamo ngay defanteel yow Kaliphone ay Kaliphone Adamo.
Non, man dégg naa la. Ma bëgg la wax ni que bu dee sénégalais yi, bu dee dañuy àtte dëgg, xam nañ ne Adamo dafa bëgg wax rek ci Kaliphone, mais Adamo lu mu fi def Kaliphone defu ko fi. Bu dee Adamo dafa jàpp maa génne taatu Rams, day compter, day ne benn ñaar. Moom bu xoolee taatu Njaay ndey bànn ya, ñoom Mbaaco Njaay, ñoom maire bëgg fàllu, ñoom ngóor ak ñaata sénégalais ay jigéen yi nekk Italie, on parle de dizaines, jox ko coach, coach di leen chantage. Léegi kooku moo mën a toog, loolu deful sax ay quelque temps, deful 10 ans, deful 15 ans. Kooku moo mën a ñëw: Kaliphone da nga war a changer, da nga am jabar, da nga am doom. Ñëpp mën a conseil Kaliphone ba mu des kooku. Mais boo bëggee, ma ne la, boo bëggee dégg-dëgg, Kali moo leen di déranger, Kali moo leen di déranger. Keroog ba kii nga xam ne mooy Awuskiti toogee ci TikTok bi, sénégalais yëpp mu toog, mu taal jàkkaarloog ñëpp, mu nekk jigéen, mu ne damaa yor lomotifu yaay Maam Ndiaye Savon devant tout le monde. Mu ne dem leen sama telegram, ñëpp daw seetaani ji ko, ñoom ñëpp ñuy jubilé di fecc, Awuskiti di fecc, Rams bi tey ay tuunam génn di yegg si live Awuskiti di bég, ñoom mimi yi tey di wax di kontaan di fecc, ñoom ñëpp amul ku si live lu yaay Maam Ndiaye Savon, te ay jigéen lañu. Léegi ñoom ñoo mën a ëlbatiku tey bëgg naan way lan moo tax ay nit di génne taatu Rams, dañ koy naqarlu. C'est parce que seen intérêt la ñuy wër, c'est parce que c'est des faux types. Man bu dee nit original nga, bu taat génnee démb nga naqarlu ko, taat bu génnee tey mën nga ko naqarlu. Mais yow taat génn démb naqarlu woo ko, taat génn tey da nga koy naqarlu, loolu ci naafiq la bokk. Leer na. Man fii gisuma lu nit mën a def ba ma mer, gisuma fii lu nit mën a def ba nga xamante ni tey mën naa si mer, amul. Parce que man dama leen comprendre, dama comprendre seen jeu. Danoo def association, ñun bu nu àndee lépp lu nu dal dañuy génn xeex ko, bu nu àndee lépp lu dal keneen ñu génn ñu kontaan. Association boobu moo am ci TikTok bi, leer na. Association boobu moo am ci TikTok bi. Ramzy Yago gënul yaayu Maam Ndiaye Savon, gënu ko. Dam la ni dama koy waxaat waxaat, bu dee li may wax du dëgg, da ngeen ne taxaw ne du dëgg. Awuskiti jigéen la, dafa taal live am, ñëpp dem foofu seetaan ko.
Mu ne yéen ñëpp dem leen sama Telegram ngeen gis yaay Maam Ndiaye Savon. Gis ngeen ko. Jamono jooju ñiy génn fii tey yëpp naan je suis Rams boobu, fu ñu nekkoon? C'est parce que ñoom ak ñoom awuskiti ñoo far boobu, jàpp ne que dañoo ànd ak yeneen nit yu ñu far ànd xeex Maam Ndiaye Savon, lu ñu ko def baax na, ainsi de suite, ainsi de suite. Léegi tey Rams bii doon kontaan di yëg si ñooñu, kooku ay taatam génn, ñu ne dañu war a ànd jooy la loolu, ñu teg ko fan. Te ba ay nit yi génnee ay taat, moom mu waroon yëg foofu ne leen vraiment samay xarit ngeen, mais li ngeen def rafetul, yaayu jàmbur waru leen ko boole si, rafetul. Mais defuñu ko. Fa la ñu nekk di reetaan, di kontaan, di bég. Léegi àdduna dox, yow sa taat génn. Après ñooñu doon génnee taat démb ñoo ëlbatiku, ñu ne bu kenn wax si taat yi, nañu wax si ñi ko génnee, ñu saaga leen. Mais loolu, est-ce que di ngeen ko dégg? Di ngeen ko dégg. Mais man, je m'en fous, je m'en moque, je m'en tape, lijjantiwuma loolu.
Léegi
Man lu waay bëgg wax na wax.
Léegi ma jox la benn, ma jox la benn conseil.
Leer Waaw, man aw ma problème, sëñ Pape, boo yaakaare ay mer, non, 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 barki yonent bi mer.
Léegi Kaay ma jox la kaay ma jox la benn Kaay ma jox la benn conseil.
Ay yow tamit yéen dañ ma mën a merloo.
Gis nga, je m'en fous boobu nga mujjee wax dafa nekk kàddu bu am importance, mais soo koy manifester, soo bëggee mu am sens, mooy danga koy booleeg le silence. Gis nga, bu ñu xamee ne yow, bu ñu waxee dara, yow nga génn di justifier wala nga génn di wax, dañ naan lii ñu koy wax metti na ko. Waaye tey boo nee pat, gis nga Kaliphone, pat, barke alxuraanu karim, amul lenn lu gën pat. Nit ñi di wax nga ne pat, toppatoo sa bopp, focus, dara gënu ko. Sàll ngaari lam tooro de buuru gedde. Man day damaa jàng pat, te fi mu ne nii man patt googu laa maye. Fi mu ne bala nga doon xam ne maa jàng patt tey, 70 millions sénégalais yëpp taal seeni live, Pape Mbaye nangam, Pape Mbaye nangam, wala ñu génn sax foo xam ne nii dama def taatu neen. Gis nga patt gii ma safoo nii, ndax xam naa ne mooy sama jàmm, parce que damay am paix intérieur, am paix extérieur, am paix mentale, am paix de cœur, damay nekk ci jàmm. Gis nga nit ñi dañuy wax, Youssou Ndour dafa am benn wax ju rëy ju mu wax: waruloo tontu, waruloo tontu. Te Youssou Ndour fu mu egg, wayam booboo ko fa eggale. Picc picc ndëbin yaay ramatu da ciy naawandoo tonk, waruloo tontu, waruloo tontu. Gis nga Youssou Ndour lu mu am, ñàkk tontoo ko ko may pattam googu, parce que nit ñi bu ñu xamee ni yow bu ñu la tuddee nga génn wax rek, dañ naan xaaral ñu tudd la, parce que dañu naan lii ñu ko def metti na ko, lii ñu ko def nangam nangam. Donc man li ma lay ñaan mooy neel patu, toppatoo sa soxla, jugal nga defar la nga daan def, naan sa café, defar sa laaxu guddi, omelette say omelette, wala nga def sa yaasa ginaar googu nga daan def, tabar fa kàlla masàllaa, rusi ko, waaye dee ko roof. Xam naa ne tukulóor yi bëgguñu roof. Nga rosi sa yaasa ginaar, sañ sa ba jekk, dem def oo bi mu génn, masàllaa, nga def sikkim bi mu génn, solal ma trois pièces bu mel ni talaatay ndeer, toog. Tey la samedi, nit ñi namm nañ la, tey la àjjuma, nga def sa trois pièces su àjjuma yu mel ni talaatay ndeer, génn sa ganilaa
Non, temps yi temps yi temps yi sëñ bi, coupe du monde bi moo changé programme bi.
Di romb naa la kaay kaay nag kaay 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 kaay.
Fu mu toll nii dama ubbi benn groupe WhatsApp, gis nga ko. Ànd jàpp naar bi, gis nga Groupe WhatsApp bi fu mu ne nii si li laa nekk temps yi.
Kalaame nañ ma la nag, kalaame nañ ma la de. Coow li nag dina ëlbatiku na ma ni coow li dina ëlbatiku nag sama digganteeg yow.
Non, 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 non.
May ma, may ma. Dinañ reyante am mbaaya bàyyil kali, kali bàyyil mbaaya nag. Léegi mu xew, xam nga lu xew?
Lu tax?
Kalaame nañ ma la, ndax fi mu ne dañ ma capturé ne ma Kaliphone. Pape Mbaye, su dee da nga bëgg Kaliphone, ñëwal nga dimbali ko. Ma ne ko lan la? Ñu ne ma yaa ngi ca coupe du monde ba di teg ay 500 000 ki ay 800 000 ka di perte ka di gagné ka di nangam. Kali, bàyyil xbet bi. Bàyyil xbet bi, bàyyil kii bi, déglu ma rek.
Léegi Léegi maa ngi jéggalu ñii la kalaame te seetaan ma, yaa ngi dégg.
Dama lay wax.
Foofu dama lay wax, sëñ Pape, man magum jëmm laa, sëñ Pape bi maa ko mag bu ma juumul.
Bilaay ndeysaan.
Sama xaalis bi may teg, amul kenn si yéen ku ma ñaan, yéen ñi di dem ci Pape di ko kalaame, ku ma ne may ma ma zébi ji xbet. Maa ko choisir, maa ko zé. Bu ma naree bàyyi, maay dem bàyyi. Leer na pour ñii ñëw si yow rek wax la. Danga leen ne loolu vie wu Kali la.
Seen xol yee dagg rek ñu woo ma ne Mbaye dimbali ma.
Déggoo ma de. Nee leen ko loolu c'est sa vie.
Waaye dama da ko kali.
Non, xaaral rek, xaaral rek, dam la koy wax fii en direct pour ñoom ñu dégg, pour bu ëllëgee ñu xam ne man na ba daayen.
Ay man tukulóor
Man maa toog, munoon naa toog si suuf di ko jouer, kenn du xam, mais sëñ bi man na bëtuma.
Sëñ Pape, munoon naa toog ci suuf def sama application expert di jouer. Kilifa yi bari ñu ngi Sénégal dañ koy jouer, ay woykat yu gaay di topp di naan woykat bii moo may daanal. Barki yonent bi, dañuy jouer xbet. Am na ñuy topp ne sama sëriñ bii moo may dugal ajana. Billahi, seen sëriñ yooyu dañuy football xbet. Am na ay doomu sëriñ yuy naan ñoom seen sëriñ, seen doom yi rek lañ yaakaar àdduna ak lu ci biir. Barki yonent bi, doomu sëriñ yooyu ma xam si lu leer, barki alxuraan, dañuy jouer xbet. Man nëbbatuuma.
Waaye xam nga.
Non, xaaral rek, man nëbbatuuma, sëñ bi. Leer na, man nëbbatuuma. Xbet du naan sàngara, du jaay dorog, du jël paaka rey nit.
Waa, déglu ma.
Sa xaalis ngay jël nga jouer.
Déglu ma.
Boo gañee, sa bopp nga gañel. Boo pertee, sa bopp nga pertal.
Waa, déglu ma.
Lu nit sonn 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 nag, mbir mi du sa xaalis. Bu pertee, du jóge si sa compte. Bu gañee, du dugg si yow. Nga war a neutre, nga war a maandu.
Waa léegi, waa léegi déglu ma.
Pour yéen ñii di dem si Pape naan da ngeen di wax. Fa laa yem.
Waa déglu ma, déglu ma.
Kay.
Déglu ma.
Kontaan naa.
Kalaame wuñ la.
Waaw.
Pour dañoo ñëw di seytaane ak di jaxase. Kalaame wuñ la parce que ñoom ñoo la jox xaalis bi. Dañoo toog di la seetaan, ñu ne ñu gis ni yaa ngi joué te yaa ngi perte, te ñoom yéene wuñ la ngay perte perte boobu, Kali.
Waaw, bu may perte rek dinaa gagné, sëñ bi.
Comprendre nga? Waaye déglu ma rek, déglu ma rek.
Bu may perte rek après dinaa gagné.
Sall, Sall, Sall.
Waaw.
Xam nga yow li ma yaa ngi fàttali ko ba may njëkk a yéeg ci sa live, lan moo ma yéegaloon? Affaire casino lañ doon waxtaane.
Waaw.
Ma def demande.
Waa, kii du Samba XBet.
Samba, baal ma de. Samba, fayal sa caméra bi. Dimbali ñu rek.
Samba XBet ñëw na.
Samba xamee ni Samba, fayal caméra bi, fayal rek. Yërëm ñu.
Léegi wuy ma, sëñ Pape.
Ah.
Tëjal sa micro, ma audio la, nga déglu audio bi. Le temps Samba am lu muy wax rek.
Waaw.
Nekkal, tëjal sa micro, tëjal sa micro, nga déglu audio bi. Samba, waxal.
Sama doomu ndey. Waaye yow koy audiowal ma wax. Samba, may ma, may ma, may ma, may ma, ma wax ci lem fii, ndax lem fii moo ñuy fay. Dama ne képp koo xam ne nii bëgg ngaa yónnee xaalis, incha Allahu rabbi, demal nga dugal application Lemfi bi. Lemfi mooy application bi nga xam ne mooy application bi gën ci application yi. Dem leen ngeen download Lemfi ci seen téléphone yi. Actuellement taux baa ngi monté yéeg ba ci kaw a kaw. Yéen ñi nekk Amérique, dem leen ngeen dugg Android, dem leen ngeen dugg Google Play, ngeen download Lemfi. Su ngeen downloadee Lemfi, code promo nga def Pape Mbaye wala nga def Kaliphone, di nga am incha Allahu rabbi 20 dollars. Yéen ñi nekk Europe, di ngeen am tabarfakàlla macha Allah 15 euros. Actuellement nag taux bi mi ngi kawe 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 goo xam ne Lemfi mën Tap Tap Send, moo mën Wave, moo mën Western Union, moo mën MoneyGram, moo mën Orange Money. Dem leen rek ngeen essayé ko, dugg leen fii rek, ngeen dugg ci seen téléphone yi, ngeen download ko, bind leen ko nii ko Kaliphone tafee Lemfi, bind leen Lemfi rek ngeen taf ko. Waa tabarfakàlla moo sàmba looy sàq mi mel ni ku yey dinosaure nii. Sa sàq mi metti nii.
Léegi Lemfi ngi noonu, Comme sëñ Pape nu mu ko waxee.
Waaw.
Moo gën a gaaw ci yónnee xaalis, moo gën a gaaw ci lépp loo xam ne lu wóor la ci côté xaalis. Da ngay dem sa Google Play rek nga télécharger ko, wala sa Apple Store ca iPhone nga télécharger Lemfi. Rawatina yéen ñi nekk fële ca Amérique ak Canada ak fi nga xamante ni mooy Europe. Sa premier envoi 100 euros ci Europe, Lemfi may na la 15 euros. Sa premier envoi 100 dollars ci Amérique, Lemfi may na la 20 dollars. Buñ la yónnee xaalis Sénégal, yaa ngi koy récupérer nag ci Wave yi rek wala ci Orange Money. Donc loolu dinañ ci ñëwaat. Paco Bongo, Paco Bongo, maa ngi lay nuyu. Yow keroog da nga ma contacter, nga ne ma xaw ma dañ la rapatrier, yaa ngi Sénégal, mais jamono yi da nga sonn. Léegi sa gars yi bari xëy na bëgg nañ ko xam. Léegi yow nekkal di wax sa gars yi rek luy sa problème, bu ko defee après nga jox sa numéro, sa gars yi nekk Europe ak yëpp nga xam ne dañ la doon support, buñ la bëggee jàppale rek après ñu jàppale la. Bisimilah, lan moo xew?
Waa Kale, ci loo nekk? Namm naa la. Booy jooy nga judd ni nga juddoo, màgget ni nga màgget, defee ni nga defee, appoo judd, appoo baax, appooy dara maye. Te ku sa reeru bàyyi doy doo tara xaaral ba di la ba ma ku yëg ku ñëwaan da ngaa fuse na fexlu ba fajar kenn demut bala. Kali, man de maa ngi Sénégal, def naa fi 5 weer. Kali, ma am ay problème nag fële ca Espagne. Espagne def naa fa 15 ans, 15 at. Ñu tëj ma ca koso ba, ma tëdd 8 mois, ma génn. Gars yi na ma da ngay dem Sénégal fekk 3 at bu duggaat ca réew ma. Léegi nag Kali, maa ngi Sénégal du guuxi lex, kefe gu ma naan sax awma ko. Léegi xam Kali, xam lu ma bëgg Kali, laaj ma lu ma bëgg di dem
Paco, loo bëgg?
Di dem fële Colobane di jënd samay tiset ak samay dàll ak samay ceinture ak samay mbaxana ak samay gaafa, samay verre, di ko jaay sa kaaja ba, di ko jaay sa bedd ma. Ah, mooy fi sës di. Te léegi nag bu ma ñëw indiwu ma tus kali.
Ah Paco, Paco, Paco nag nooy defee 15 ans Europe dem Sénégal yóbboo tous nag yow it?
Waaw, dan maa indi.
Mais buñ la andee kay, xanaa amoon nga sa compte bancaire boo doon rënk nag.
Waaye kali, lu ma amoon yëpp kali dama koo tabaxee. Tabax si Yàlla def dimbale nag, tabax naa nag étage.
Yàlla Kon kay yow santal Yàlla.
tabax naa nag Tabax naa ab étage.
Ah, yow kay na moo dara, kon tabax nga étage.
Waaw, mais tabax étage, mais étage doo ko tabax, il faut nga am loo def sa poste, am loo lekk, am looy dundee kadi. Étage kese yor naa yoru nit. Samay suñu waa kër ñoo ci dëkk ak samay rek, waaye li nga xam ne war naa leen jox ñu def
Mais yow loo xoolee loo xoolee ba espagnol yi delloo la yow it, xaw ma espagnol. Espagne nga nekkoon.
Man sama doom a nga fa, am naa fa jabaru tubaab, am fa doom bu góor.
Est-ce que
Waaye nag sama alamaan yi ñu ma doon alamaan moo fa bari, ñu may mult di ma alamaan awul ma fay.
Ah, Lu mel noonu lañ def Nicaragua bi barki démb stade fële.
gars yi tëj ma.
Pape Mbaye dina si ñëw. Ba Sénégal di football, ay sénégalais toog foofu di xeex. Am na ñu ci jàpp ñu bëri. Xaw ma lu ngeen di dem ba Amérique di xeex. Gis naa ñu jàpp benn Ivoirien tamit di dóor. Eh waaye sénégalais, man lii mbaa jàmm la? Yow nga dem di supporter équipe nationale, ngay toog foofu naan da ngay xeex. Dëkk bi nga xam ne ñu ngi ko sécuriser, policiers yi fees fa, gendarme yi fees fa. Man équipe nationale dina ma jaral ma bàyyi sama lépp ñëw naan dam leen supporter, naan damay xeex. Xeex pour lan?
Dañ lay indi de.
Ah yow, américains yi dañuy caaxaane loolu. Te buñ la jàppee AS lañ la yóbbu direct.
Dañ lay indi de.
Looy xeex? Boo nekkee Amérique, football am na, équipe nationale du Sénégal mooy football. Boo amul loo jëndee billet, nga toog sa kër. Gis naa ay nit def vidéo naan fédération sénégalaise ay défaillant la nu sàngam nangam, di leen saaga. Fédération bi dafa mën a jëndal ñëpp ay billets? Fédération sénégalaise de football mënul jëndal benn sénégalais de la diaspora billet.
Mënta ne.
Bala Yàlla yóbbee Amérique, nga war a liggéey loo xam ne bu Sénégal xewlee nga jënd sa billet, nga bañ a dépendre ci fédération. Yéen nag waxuñu leen dëgg, waxuñu leen dëgg. Bu dee supporter nga, bu dee patriote nga, sa réew soxla yow, fédération bi da nga koy ne teel li nga am. Ñun en tant que sénégalais nekk nañu Amérique, équipe bi jaral na nu jël sunu 1000 dollars jënd ko billet. Bu la jaralul, nga dem nga seetaan télé, looloy dëgg. Mais ñëw taxaw ci buntu stade bi, def regroupement, woo journaux yi, woo télé yi, di saaga sa ay sa waa fédération, di saaga. Mais yéen, c'est quoi ce délire? Fédération bi, da ngeen gis Sénégal bu match amee biir Sénégal, sénégalais yi dem fédération mu jox leen billet? Sénégalais yi ñooy dem ba jam ñaajo jënd billet seetaan. Maroc bii ba mu amee, sénégalais yi ñoo jógee partout dans le monde dem seetaan. Coupe du monde am ba Amérique, ngeen ñëw taxaw buntu stade naan da ngeen di xeex. Naan lan ngeen di xeex? Fédération bi dafa jël ay billets am ñu mu ko jox, mais mënuñu jox ñëpp billet. Képp ku soxla billet, dama nga jënd billet nga dugg. Boo amul loo jënd billet, nga toog sa kër nga seetaan match bi. Looloy dëgg. Bu leen tilimal deru Sénégal, ñu filmer leen, dugal leen ci àdduna bi. Tey boo duggee si site américain yi, dañ ko dugal naan xoolal sénégalais ñu ngi fii di xeex. Lan ngeen di xeex? Dem ba buntu stade de foofu grimace di saaga équipe nationale, ñu leen di tàllal ay micro. Xaw ma Zo Kaana la tudd, xaw ma dof boobu. Yow jaar nga Nicaragua, dem nga Amérique, doo job sa job. Boo amul loo lekk, nga toog, nga continuer sa liggéey, nga xool tabaxee sa kër. Nga naan da ngay ñëw stade, da ngay saaga, ah ay góor jigéen lañu, patati patata. Yéen ku ngeen doon? Bu leen fontoon nit ñi. Ñiy dem Amérique job, ba match bi amee dañoo dem jël seen carte bancaire, jënd si internet bi seen billet. Dépendre nu si équipe nationale, dépendre nu si fédération. May leen nit ñi jàmm, moomu leen dëkk bi. Ah, soof ngeen trop. Lu nit mësul gis Amérique la ñuy gis Amérique. Danoo mës a gis Amérique ay sénégalais dajaloo foofu naan dañuy xeex. Loolu ñeegi lañ ko xamee woon. Ngeen ñàkkal bopp, manquel de respect sénégalais, respect. Ah, soof ngeen trop waaye. Ku amul loo jëndee billet, nga toog sa kër. Fédération bi joxul kenn billet.
Man de démba laa dugg ci live fu sama rakk ji Daam Caam di leen conseiller, waaye commencement bi dañ ma dalal, waaye ba may daw ay dàllu weñ laa sol di daw. Waas nañ ma waasa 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 waas ba ma mel ni mbootu bintu ñeg ma demoon gaaya. Te man dëgg rek a tax may wax. Man dew ma stade, man footballiw ma. Man bi football bi commencé ba ma déggee ku ma woo: "Allo, salaamaaleykum sëñ Pape." Ma ne: "Sëñ Pape?" Mu ne ma: "Man la diw, sénégalais." Ma ne: "Ah, sénégalais de buñ ma soxlaa sëñ Pape lañ may wax, waaye buñ ma soxlawul Xadi Mbaay lañ may wooye, ki Faatu Mbaay ak Coro Mbaay ak Ngóone Mbaay, waaye sëñ Pape bëgg nañ maa yuus."
Ma ne leen lan la? Ñu ne ma xanaa yëgoo ne Sénégal day dem Coupe du monde, te yow da ngaa bokk ci influenceur yu mag yi nekk ci dëkk bi, nit ñi respecté la, nga bëgg sa réew. Loolu xam nga ni ñu ngi may dóor, ndax xam nañ ne man bëgguma Sénégal, dew ma Sénégal, toppatoo ma Sénégal. Waaye ñu ne ma taxawaay bu rafet bi ngay taxawal sa réew, bëgg gi nga bëgg Sénégal. Ma ne ñii ñu ngi may pexeel de, di ma jaxaseeg paa bu orange bi naan dama bëgg Sénégal, pour paa bi xëy ne ma juboo nga ak sénégalais yi, kaay ma génne la dëkk bi. Ma ne xaaral ma déglu. Ñu ne ma dañuy def xaw ma 12e gaynde, xaw ma 50e gaynde, xaw ma nangam, ne dañ laa bëgg a boole ci influenceurs yi. Ma ne leen man seetaanuma football, football du samay affaire. Benn yoon laa mës a football, te dañ maa jox bal bi ne ma paas ko sa góol bi, ma dóor bal ba mu dugg ca sañu kaa, ma wiiri koñ, foog ne maa gañe, ndakate man yàq naa làng gi. Sañu waa koñ fa seen di ma dóor 9 heures ba 5 heures ci ngoon, yor ay yati niim. Kon man xaw ma nu ñuy dóoree bal, xaw ma nu ñuy dugalee kaa. Ma ni leen nag fi mu ne da ngeen maa bëgg a tojal. Seen équipe bi day ñëw fii football yi, ngeen jiital ma ca kanam. Su équipe bi gañee ngeen tàcc, su équipe bi perte ngeen ne Pape Mbaye ma demoon supporter ji moo ñu um. Kenn duma saraxe. Bokkuma tey, bokkuma ëllëg. Su may ñëw Amérique, football indiw ma fi, supporter indiw ma fi, liggéeye ma fi indi, wut xaalis, toppatoo sama soxla. Ñëwuma ba Amérique naan damay dem supporter ji, damay nangam. Ma ni leen lenn de mënal naa leen ko, su ngeen amee vidéo bu ngeen ma ko joxee ma dugal ko. Ñu am seeni vidéo di ma ko yónnee, ma leen koy partager ci TikTok bi ak réseaux sociaux bi. Waaye bokkuma, ndax bu ma demoon xam naa sénégalais yi dañ leen di dóor seen 3-1 yi leen France dóor su ma fa demoon, ak 3-2 yi leen Amérique dóor su ma fa demoon, dañ naan Pape Mbaye mi ñëw ci match bi moo tax moo ñu um ba ñu yàqule. Yore ma ni Yoro Jàllo ca Fuuta. Waaye fi mu ne Yàlla suturaal na ma, dew ma te dóor nañ leen, ñuy xeex seen biir. Xale yi nga xam ne nag ñoo dem di xeex, man ñooñu laay conseiller. Gis nga ni ma ko waxee ci live fu Dame Thiam bi, noonu laa koy waxaatee tey ci live fu Kaliphone Sall bi. Ba tey xamu leen Amérique ni muy doxe. Ñu ci bari dañoo ñëw Amérique jàpp ne ba tey ñu ngi Sénégal. Chaque jour ma wax leen ko, fii du Sénégal, fii États-Unis d'Amérique la, United States of America. Ñii dañoo liggéey seen dëkk bi ba mu baax, defar seen dëkk bi ba mu baax, ba réglé, ba tax ñu jël seen visa yi ne leen kuy dugg sa dëkk, dang suñu dëkk bi da ngay am visa. Boo amul visa da nga koy jënd ba 20 millions, parce que ñoom dañoo valoriser seen dëkk, boole ci fullaak fayda, duñu nangu kenn yàqal leen seen réew. Tey ñun bu ñu ñëwee jóge ci suñuy réew, yàq suñuy réew ba mu yàqu, ñu ñëw ci dëkku jàmbur boo xam ne ñoom dañoo defar seen réew ba mu baax, ñu ñëw di fi def jëf yu ñaaw yoo xam ne nii benn day wàcc sa personnalité, wàcc sa dignité, wàcc sa darajey réew. Tey fitna gu rëy gii nga xam ne barki démb jour yi dañoo wàcc, salaamaaleykum, Camerounais yi wàcc nañ fi, Ghanéens yi wàcc nañ fi, Sud Afrique wàcc na fi, xeet yëpp wàcc nañ fi. Waaye ku wàcc aéroport dañ lay lalal tapis rouge. Keroog ba sénégalais yi wàccee, seen joueurs yi ay jaguar lañu woo, woo ay ñay, woo ay éléphant, hélicoptère yi taxaw, ñu teg joueurs yi, tegal leen siège, di leen palper, di dugal machine yi ci seen poqotaan yi, di dugal machine yi ci seen silip yi, di dugal machine yi ci seen tànkul kii, di leen palper mel ni kuy palper jaaykatu dorog. Ngeen war a xam ne nii américains yi am na lu ñu dégg ci yéen, ngeen war a régler. Benn ñaareel lu mësuta am New York, démb wax naa leen ko, ma ni leen man bien vrai que maag sénégalais yi amuñu jëmlante bu bari, parce que dooma gis sax la plupart ci ndaje sénégalais gu bari. Man gambien yi laay demalanteel, ndax dama xam ne ma fa demee dinaa am jàmm. Man ñemewu ma dem ci ndaje sénégalais. Bien vrai que maa ngi séq ak ñoom jàmm, waaye ñemewu ma seeni ndaje. Waaye nag bu ñu amee lu baax dama leen koy waxal. New York sénégalais yi dañ fa amoon daraja boo xam ne nii benn xeet amu ko fa. Barke alxuraanu karim. New York sénégalais yi dañ fa tabax loo xam ne benn xeet bu jóge Afrique mësu ko faa tabax, ci respect, ci fulla, ci fayda, ci nangoo liggéey, Ci am dignité, ci am classe. Maa ngi koy fàttali ko jamono bi may soog a ñëw Amérique. Su ma rombee dugg ci terrain wala ma romb américain, mu ne ma: "Where are you from?" Ma ne leen: "I am from Sénégal." Dañ naan: "Oh, Sénégal, good people." Parce que booba ñi fi jiitu nekk ay sénégalais ñëw ci dëkk bi, defar nañu Sénégal, defar nañu New York, defar goo xam ne ci nangoo liggéey, am jom, am fulla, am fayda. Parce que américains yi ak ñi musut a dem Afrique dañoo foogoon ne africains yi ay mala lañu, parce que dañ leen daan woon africains yi di fanaan ci ay garab, bugguñu lu baax, duñu sol lu baax. Sénégalais yi ñëw fekk ñekki mal civilisé, sénégalais yi ñëw indaale civilisation boo xam ne ci diggu New York City ba ñu respecté africains yi. Loolu moom lu may nangul sénégalais yi la. Ñu xeex ko ba ñu respecté leen. Meeru New York bi, bu Bamba Day amee, day bàyyi ay soxlaam, ñëw ànd ak doomu Sëriñ Mourtala Mbàkke, taxaw ci kanamu sénégalais yi, jiite leen, ne leen nañ leen dem. Ñekki bu ñu bëggoon baare mbedd New York bii, policiers yi génn. Xeet bu bëgg a baare mbedd mii te du américain, policiers yi génn. Waaye sénégalais la ñu may at ba at ñu baareel leen 7 Avenue ak Lenox ak 8 Avenue, ñu doxee 116 ba 125 Adams Clinton Powell, mooy buildingu bureau Bill Clinton bu mag ba. Mu jox leen ko ne leen kaay leen ngeen toog fii def seen Bamba Day, parce que loolu dara mayu leen ko lu dul ñi jiitu ci dëkk bi doon ay doomu sénégalais, liggéey liggéey bu rafet bi ba ñëpp fonk leen. Kenn musul woote police ci diggu New York 116 ne leen kaay leen, sénégalais yaa ngi xeex. Police musul barricade 116 taxaw naan bu benn sénégalais dugg ci koñ bi. Ñu respecté sénégalais yi, nawloo leen. Waaye nag gan yu bees yi dugg ci dëkk bii, lépp lu sénégalais yu anciens yi yàgg defar, tabax ko ba mu kawe, bi ngeen duggee yéen da ngeen ko waroon a yëkkati, yokk ko ba mu jëm kaw, ba nga xam ne bu ngeen xewlee sax président Amérique dafa war a ñëw taxawu leen, jiital leen, ànd ak yéen. Waaye yéen da ngeen ñëw fekk lu nit ñi tabax ba mu mat ay 100 ans ci lu baax, ngeen ñëw màbbal lépp. Parce que dafa ruslu, nekk gàcce. Ngeen taxaw yéen en tant que ay doomi sénégalais, ngeen taxaw diggu 116, policiers yi seen jouru match ñu barricade 116, teg fa ay barrière ne sénégalais du dugg, sénégalais du génn. Loolu première gàcce googu rek, loolu daf leen duma lu mësuta am. Ngeen taxaw diggu 116, policiers yi xam ne tey Sénégal day jouer, ñu xam ne Amérique gépp ko xool nañu koñ yëpp, xam nañ ni jour bi Amérique gépp dina am jàmm ci Harlem, waaye benn koñ naruta am jàmm, parce que ña fay daje dañ fay nekk tëgg fa coow, mbaa ñu xeex fa, wala ñu def fa loo xam ne mën nañoo gaañante. Ñu ne ban koñ la? Ñu ne 116. Ñu barricade 116, kenn du dugg, kenn du génn. Loolu dafa ruslu. Ngeen waroon cee jàng leçon. Ngeen dem ba ca buntu stade ba, seen président association bii nga xam ne yéen a voté jox ko association bi, ne ko jiiteel ñu ko, bu sénégalais yi feebaree nga génn, su sénégalais yi deewee nga génn, suñu amee problème nga génn taxawuñu. Ngeen jiital seen président association bi, ku ne dank kurpeñ, ngeen di ko daggi saaga ndey, ngeen di ko daggi saaga ndey, ñii riir di ko yóbbante kurpeñ yi, ñii riir ne dañ koy dóor, ba ñu rawale ko, dugóor ko ci biir oto, ne ko ca ñuux. Ngeen taxaw, ñaaw na. Ñaareel bi, xeex bu rëy bi ngeen di xeex, parce que man daal, man xam nga démb dama wax ci laay fu daam caam, ma ne leen da ngeen xamul valeuru dëkk bii ngeen ñëw. Xale bu góor bu tudd Citizen yéeg ne ma: "Pape Mbaye, Amérique gi ngay valoriser laa bëgg." Xale bu góor ba nag mi nga Angleterre, moo tax xamul valeuru Amérique. Parce que réew moo xam ne tey da ngay toog nga ne semaine bii bëgg naa am 1 million, Yàlla mën na laa dimbali ba semaine bi nga am 2 millions, bokkut ak réew moo xam ne boo fa toogee ne 5000 laa soxla par semaine, mënoo koo am. Yow Yàlla dimbali la. Espagnol yi nga xam ne suñuy jéggi firi, suñuy jéggi di dugg ci booda bii, duñu fay 1 franc, dañuy dox dugg. Suñ leen déporté, amuñu lu ñu perte. Ñooñ ba ñu duggee ci dëkk bi, defuñu yëfi ñàkk fayda yi, xeexuñu, xuloowuñu, ñu ngi di jaay mango, ñee ngi jaay ay madd, ñee ngi wër di maçon, ñee ngi wër di mécanicien, ñu ngay liggéey parce que xam nañ valeur dëkk bi. Yow nga jaay sa place, ñiy jaay seeni sereetu mbaam, ñiy jaay seeni fas, ñiy jaay seeni kër, ñiy jaay seeni miraasi maam, ñiy jaay seeni natt, ñiy teggi cag-cag, ñiy leb, ñii seen famille dajale la ñu am lépp, paasal la nga ñëw ba Amérique, war a toppatoo sa soxla, war a dimbali say waajur, war a liggéey, war a am jom, war a am fulla, war a am fayda, ngay xeex ba ñu jàpp la.
Te dara taxul ñu jàpp la lu dul nga dem jàkkaarloog tey procureur wala nga jàkkaarloog police wala nga jàkkaarloog AIS, ñu ne lan moo la fi ni, nga ne dama demoon stade di supporter di xeex. Lan ngeen di xeex? Lan ngeen di xeex? Xeetu violence boobu ngeen nekkee, ngeen tàmm ko parce que ba ngeen nekkee xale ñu leen di dóor, dóor yooyu moo leen dërkiis, ngeen tàmm ay dóor ba foog ne fu ngeen dem da ngeen war a dóorante. Dama ne Amérique du dëkku xeex, du dëkku violence, Amérique du dëkku dóorante. Nekk leen ay nit, ngeen def yëfi nit. Nekk leen ay nit, ngeen xam lan moo leen indi ci réew mi. Ba pare man li ma jaaxal man mooy ndax yéen ban xel ngeen di xalaatee? Ma waxati, ban xel ngeen di xalaatee? Waxuma nag yéen ñëpp nag, parce que règle boo gis am na exception. Tey ñi baax ci yéen ñëpp ñu ngi toog di naqarlu lii nga xam ne moo am. Yow da nga jaar ci booda ñëw, nga dugg ci dëkk bi, ñu ne la lan moo tax nga dugg suñu dëkk bii, jox la bés boo xam ne nii tey da ngay jàkkaarloog juge pour wax juge bi lan moo la indi ci dëkk bi. Nga taxaw nga ni man dama dugg ci dëkk bi parce que sama dëkk bi ma jóge muy Sénégal dañ ma faa bëgg a rey. Nga wut avocat, avocat bi di bind ne kii mënul dellu Sénégal, sénégalais yi dañ koo bëgg a rey, dafay waaj a dee, dafay nangam ak nangam, dañoo bëgg ngeen dimbali ko mu toog ci dëkk bi. Yow loolu jotagul, mayaguñ la nga toog ci dëkk bi. Sénégal ñëw di football, nga taxaw sol sa mayo dem ne da ngay supporter dëkk bi nga xam ne ñoo la bëgg a rey. Est-ce que ay nit yuy xalaat ngeen? Est-ce que yéen seen xel yi da ngeen koy utiliser? Kuy wut asile ne dëkk bii ma jóge dañ ma bëgg a rey, naka ngay dem di supporter ji dëkk boobu? Looloo waral booy yi ñu ci jàpp directement ICE lañ leen jox, parce que yow mënoo ne sama réew dañ ma fay bëgg a rey, ñu ne la lan moo la fay rey, nga ni waa réew mi ñoo ma bëgg a rey, moo tax ma daw dugg ci seen dëkk. Tey yow dëkk boobu di football, nga ñëw sol mayo jaagar jaagar ñëw ne da nga leen di support. Nga foog ni yéen xam nga problème bi mooy xelu dof bi nekk ci seen bopp yi, moom ngeen foog ne moo nekk ci xelu américain yi. Barke alxuraanu karim, bu ngeen gisee Brooklyn Bridge bii ñu jël tàllal ko mu tiim géej gi, ñu def ci ñetti étage, oto yi di daw ci suuf, terrain yi di daw ci suuf, nit ñi di daw ci kaw. Bu ngeen xoolee lii xam ne tabar fa kàlla ñi defar lii seeni xel yi bokkut ak ñun sañu xel yi nga xam ne ñun benn pont la ñu mës a lal jëmale ko Dakar, jëmale ko Gorée, Kumba Castel, bu guddi gi jotee mu lallil ñu ko, indil ñu ko Anse Bernard. Dama ne ñii seen maam yi ñoo defar géej gi la ñu bënn, jën yi nekk ci kaw, ndox mi nekk ci kaw, oto yi di daw ci suuf, ñu bënn géej gi. Ñu jël Brooklyn Bridge def ñaari pont, benn pont lañ defar, àddina bépp yéemu. Ñu ne dañ leen di wan ne leen benn pont bi mën nañ defal bu ko raw, ñu defaraat beneen pont muy ñaari pont. Te bañ ko defaree ba tey daanuwul. Ñun nag suñu maam yi benn pont la ñu mës a jël, jël ay xeer ak ay mool di ko kole, di ko kole, di ko kole. Ñu ne leen fu pont bi jëm, ñu ne Gorée la jëm. Saa bu pont bi demee ba ñuy waaj a egg Gorée, bu ñu yewwoo Kumba Castel dajale pont bi ne leen dafa nooy, jiitalal leen ko, tegal leen ko Anse Bernard. Ngeen xam ne ñii seen xel yi nekkul sax yéen ci seeni xel, ndax ñoom ñoo daan nax seen maam yi di leen indil bière bu sedd bi ak chocolat beeg tàngal beeg seetu bi, ñuy jël seeni doom di leen jox. Li xew nag mooy xeex bi moom c'est normal, parce que sénégalais dafa mën wanewu. Ñiy xeex ñépp dara dugalu leen ci xeex bi lu dul wanewu. Sénégalais daa bëgg gis leen ma, mbooloo bi daje na, foog nga wane ni yow yaa capable, foog nga wane ni yow yaay bandi. Mooy sarax yi rek, parce que mbooloo moo gis am na ñoo xam ne ñooy sarax bi, dañ leen di saraxe, ñuy saraxe seen bopp. Tey mbooloo bu daje woon tey jii, tey dañuy bëgg wanewu, dañuy bëgg gis leen ma, waa maa saaga président association bi, maa fa xeex, maa fa dóorante, maa fa nangam, di def yëfi golo yooyu. Waaye loolu boo koy def, da nga koy def ci réew moo xam ne nii dañ ko accepté, muy réew ma ñu jóge Sénégal. Waaye du Amérique gii nga xam ne sëgëm seen doom yi nga xam ne ñoo leen gën a bandi, américains yi ñoo leen gën a bandi, parce que ñii seen xol yi dafa wow, julli wuñu, wooruwuñu, xalaatuñu sax Yàlla. Ñii un deux trois fital la ñuy génne, te buñ ko génnee dañuy dóor. Sëgëm ñoom la ñu contrôler ba nga xam ne jaaxaluñ leen, asamalaak yéen ñi nga xam ne yéen ñii buñ leen joxoon fital ne leen tiire leen, da ngeen di bañ. Nekk leen ay nit, ngeen def yëfi nit, parce que dafa am ñoo xam ne ci booda bi lañ jaar comme yéen, nekk ci dëkk bi am jom, di liggéey, di daan seen doole, am fulla.
Am fayda, am personnalité, xam li leen indi. Keroog ba ñuy jéggi di dugg Espagne, di dugg biir Nicaragua, di jaar ci border bi di dugg, dañoo xam ne ñun dañoo ñëw pour tekki fi, dañoo ñëw pour am jom, dañoo ñëw pour wut si teraanga. Ñooñu tey duñu dem stade di xeex, ñooñu duñu dem stade di xuloo, ñooñu taluñu Sénégalais, parce que joueurs yi ñuy dem di supporter ji, ñoom bu ñu amee xaalis seen kër lañ koy yóbbu, duñu leen ci may. Joueurs yi tey, fédération bii, bu ñu amee xaalis ñoom dañuy yóbbu seen kër, duñu leen ci may. Koo xam ne bu la sang, bu la soluloo ba nga jekk, taxaw loola ci naaj bi, bu billet bu jar 60 dollars ñëwee du la jox, kooku du yëkkati ay millions di la jox. Ngeen manqué woyadi, manqué personnalité, ñàkk fulla, ñàkk fayda weesuwul. Ñu ne leen joueurs yi tey la ñuy ñëw, ñu ngi yegg si 7 heures. Nga nekk ci dëkk bu ñu naan Amérique, time is money. Xam nga yéen da ngeen valoriser wul seen heure ak seen time, looloo tax ngeen di def yu fi ñàkk fayda yi. Joueurs yi ñëw 7 heures ci ngoon, 19 heures, ngeen yeewu 9 heures ci bëccëg, ndékkiwu leen, sanguwu leen, fóotu leen, paasewu leen, jël seeni drapeau vert jaune rouge, ñii ñaw ci ay turki njaareem, ñii ñaw ci ay sabadoor, ñii ñaw ci ay robb, ñii ñaw ci ay zip, ñii ñaw ci ay caaya. Ngeen taxaw ci buntu hôtelu New Jersey ya, yóbbaale seeni baaful teg ko, ñu tegal leen aatumaane, aatumaan bu Youssou Ndour bi, ndaw rabbin saa njaay, ngeen di écarté ci mbedd yi. Bu ngeen paree ñu tegal leen Papa Ndiaye coppet raay joxoñ. Bu ngeen paree ñu tegal leen sekkaa yëmbal la yadday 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 naar, ngeen jël seen loxo yi samp ko ci suuf di lëmbal lëmbali naar ci ay xale yu góor yu nekk diggu Amérique, wala liggéey, war a toppatoo seen soxla diggante 20 ans ba 25 ans ba 30 ans, am doole, war a toppatoo sa life. Gis nga lii moo tax ngeen di nekk ay paa di toog ci grand place yi, du ngeen am dara parce que da ngeen fowe seen ndaw. Parce que tey mënuñu la ne équipe nationale dafay ñëw 5 heures, 7 heures ci ngoon, nga war a xëy 8 heures dem liggéey ji ba midi, 2 heures nga wàcc, am sa benn 100 dollars wala sa 200 dollars, nga dem sangu ba set, sol sa yére bu baax, taxaw sol sa mayo, taxaw sa équipe ñëw, nga tàccu leen, wax ak ñoom, photo ak ñoom, dem sa yoon. Ngeen dem 7 heures du matin, ngeen yeewu ca 7 heures ci ngoon, di fecc ci mbedd yi, di yuuxu, tubaab yi di leen moytu, tubaab yi mënuñoo nelaw. Te buntu hôtel ak hôtelu Amérique nga xam ne diplomate yi ñoo fay nekk, rawatina New Jersey. Ngeen ñëw taxaw ci buntu hôtel bi, bu ngeen tegee raay joxañ ba joxañ bi jeex, ngeen fecc ba ñàkk, tegal leen Papa Ndiaye coppet, ngeen kii, ñu tegal leen aatumaanee ndaw rabbin saa Ndiaye bu Youssou Ndour bi. Bu ngeen tegee ñu pare, tegal leen gànnaar bañ na du mokk bu ñega mbay ba, lu ne ngeen fecc ko. Fecce fecc ba ñàkk, joxuñu leen ngeen lekk, joxuñu leen ngeen naan. Moo tax ba jour yi ñëwee nanguñu leen sax accolade. Ku ci jël sa caméra jubali joueurs yi, joueurs yi dañuy bañ, parce que dañ naan xet gu fort gu ridicule gii di ma xeeñ mel ni bineegar bu ñu booleeg nëtatu dumb ya, du ma ko jege. Ngeen waye di manqué, ñàkk personnalité. Bu doon Sénégal ngeen nekk sax, ñu ne am ngeen jot biir Sénégal, mën ngeen def loolu, waaye ngeen ñëw ba Amérique, time is money. Ay man, lii mbaa jàmm la? Ay Sénégalais yi, seen ñàkk bëgg lu baax lii, fu ngeen ko jëlee? Lii gisu leen ñàkki di ko def, gisu leen Ghanéen yi di ko def, gisu leen Nigérien yi di ko def, te yéen yéenay taxaw naan ñii ay ñàkk la. Ñàkk mooy sauvage, mais jikko yi ñoom sauvage yi sax duñ ko def. Match baa ngi nii, bi football bi commencé ba tey gisoo ñekki dajale seeni jémbe, dajale seeni asiko di dem ci stade ba. Ñekki bu ñuy football da ngay gis ñoom ñëpp ñu sol seeni maillot yu rafet, ànd ak seeni doom, ànd ak seeni kii, du ñu ñëw sax taxawaalu ci bunt bi, dañuy ñëw ñoom ñëpp dugg. Waaye Sénégalais yi bu football jotee, keroog ba ngeen di football ak Amérique laa xam ne lii du jur jàmm. Salaamaaleykum North Carolina, Amérique ak Sénégalais yi football, Américains yi ñu ne leen 5 heures ci ngoon la football bi commencé, 4 heures Américains yi ñëw ànd ak seeni doom, ranguñu, ku ci nekk ñëw dugg, gaare sa oto, dem toog ci sa place, jàpp sa ñàmbur, toog seetaan match bi. Bu sa joueur di football, bu ñu dugalee nga ne owe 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 owe, ca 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 ca, arrêté, kenn du bruit. Match bu war a commencé 5 heures, yéen Sénégalais yi ngeen départ 6 heures du matin, ñëw North Carolina 9 heures ci bëccëg, indaale seeni jémbe, indaale seeni sabar, ñii sol seeni caaya, ngeen rëkk baara mbay, tatatataj gin gin dën rën guwaanaa, tatatataj bëkkëta bëkkëta ba baara mbay ja. Ba pare nag tant seen tant, tudde ko Anta restaurant, ñuy rusi géej ga muy xeeñ, ngeen rusi ceebu jën bu xonq, léeg-léeg ngeen di dëbbi bëggëj, tubaab yi romb leen di leen xool naan lii mbaa jàmm la. Tubaab yi woo leen naan lii mbaa jàmm la, xet gi xeeñ, rusi beeg tëgg bii ci fajar bi, lan moo fi xew?
Ñu contacter gouverneur u dëkk ba, gouverneur u dëkk ba contacter maire bi, maire bi contacter directeur commission bi, directeur commission bi contacter président stade bi, ne ko lan moo xew ci buntu stade bi? Match bi 5 heures la war a commencé, waaye coow leeg rosi beeg ceeb bii di xeeñ ak ñii taxaw ci mbedd mi di fecc, lan la? Ñu ne benn xeet la bu duggee Sénégal ñoo fi ñëw nii teel fee daanu si. Moo waral ba ngeen nee salaamaaleykum, jiital seeni sabar, ñu ne leen du fi dugg, di leen palper benn par benn. Ngeen dem ñu dóor leen, ëllëg ngeen ñibbi, ngeen di xeex di xataraay. Te américain yi nga xam ne ñoo leen dóor, gisoo leen ñu génn di zibile di yuuxu ci mbedd mi, waaye terewul yéen a ngi génn di dóori seeni sabar, di dóori seeni xiin, di tëgg, di fecc, di xeex, di dóorante. Sénégalais yi, lii mbaa jàmm la? Yéen, est-ce que du dañ leen liggéey? Parce que man damay toog Californie ba mu yàgg, ma xool sénégalais yi ni ñuy def Europe, di ko def Amérique, di ko def ci dëkku tubaab yi, dëkku naar yi. Ma ni man sëgëm ñi nga xam ne ñoo tukki, te boo tukkee da ngay am xel intelligent, te lu bari day wàññeeku ci yow. Sëgëm ñu tukki ñooy comporte woo comportement bii, mais ñi nekk biir Sénégal, 18 millions yi nekk Sénégal, naka la ñuy comporte woo? Kon nga xam ne Sénégal jaxasoo na. Sëgëm ñi jot a tukki am tuuti moyen, ñooñu ñoo war a ñëw jekk ci civilisé, ñëw bitim réew, ne mel war a roy ci ñi nga xam ne ñoom la ñu fekk si, war a roy ci ñoom jikko, war a roy ci ñoom dal, war a roy ci ñoom personnalité. Sëgëm ñoo yor comportement bii, ñi nga xam ne ñu nga nekk Sénégal te musuñoo tukki, ñooñu naka la ñuy comporté woo? Loolu tax Sénégal garaaw. Nañ waxante dëgg. Lan ngeen di dem di xeex Times Square nag? Moom dëbb ngeen ko ba mel ni sungufu suuna barki démb. Yéen suba la match bi, match bi jotagul, ngeen dajaloo Times Square ba pare. Li ma ci gën a metti, yadday yadday naar bi ngeen di fecc lëmbalu sekkaaba, ngeen samp seeni loxo ci ay xale yu góor war a liggéey ji, ñii war a dem raxasi ji ay bool. Yow may ma ngay mel ni kuy yëy dinosaure.
Wallaay, 7% laa des.
Ma wayaanal ñëw ma naan ndox loo bëgg. Kenn kañatul, dimbali ñu rek, kenn kañatul. Looy jaay nii? Tàmba, dimbali ñoo sa dàll yi tamit, nañ waxante dëgg nag.
Li nga jënd bee passé, 50 000 nga jënd, may ma ko. Moom laa defaree table bi.
Jox nga ko taalube yi.
Waaw, defar naa si table bi. Gis nga.
War na laa sa table bu wéet boobu.
Wéetul de, damaa jaay, dama ko jaay mu wàññeeku. Sànq laa jaay ñaar. Fii ñaar fi nekkoon, ñaari paire.
Waa léegi nag fa nga dem ba jaay ñaari paire, munoon nga faa toog nag jaay leen ne li nag mu jeex na ngir Yàlla war a suuri.
Ma jaay lan?
Fa nga toog ba jaay ñaari, boo fa continué woon di nga jaay 10 paire yi des.
Fa laa toog nii, damaa jóg fii léegi laa toog.
Waa léegi na nga def ba jaay ñaari, looy wut si live bi nag? Tabaar fakàlla, nga toog sa mbaxane bi mel ni mbaxane Jomaay Fay bi mu soloon bërki démb.
Non. Dama fee gëj rek, ma ne naa dugg comme que fii yenn saa yi dama fii jaay. Ma joxaale nit.
Waa léegi waxal sa soxla nga déglu ñu, ñun dañuy am lu ñu waxtaane fi mu nekk nii.
Waaw, dinañ ci jàpp rek ñu jënd si daal yi 2000 francs la.
2000. Waa Yàlla baax na.
Cere ko jigéen ñi.
Yéen ñi am lu ngeen di maye, may leen ko Samba ngir Yàlla war a suuri.
Léegi balaa Samba ngay ñëw, may ñu tuuti. Ñii di tax ñuy am xaalis ba sunu doom yi bu ñu soxlaa ak sunu soxna yi soxla, ñu leen di fajal seen coono. Ñu ngi nii dañoo yëg si live bi, ñii ñooy waa Lemfi. Parce que Parfois am ñoo xamante ni dañ may woone Kaliphone, dama yónnee Lemfi, dama bëggoon xam ba ma koy kiiw ak yooyu.
Barke alxuraan.
Léegi kii nga xam ne mooy Mouhamed, mooy sunu patron. Moo ñu jël defaral ñu contrat 6 weer. Alaaji Papa ngi nii di jël alal bu bari di ko dugal fii. Léegi dama toog nii, sama doom bi jeena bi fi may wax ak yéen sànq ba léegi téléphone maa ngi nii, dama ko yónnee léegi téléphone bi, gis na ko ba bëgg ba fayal naa ko, ñu ngi ko koy livré, gis nga ko. Waaw, bii laa ko jëndal léegi grâce ak ñoom Lemfi. Donc Mohamed, yow mii représenté Lemfi, jël ñu defaral ñu contrat, jox ñu alal gu dul jeex, macha Allah, Yàlla bu mu dakk.
Macha Allah.
Lan nga andil Sénégalais? Lan mooy Lemfi? Ñu déglu la, bisimilah.
Salaamaaleykum brother Kali, maa ngi lay ziar bu baax. Di ziar Samba, di ziar Pape Mbaye grand bi ma fi fekk.
Ñu ngi fay.
Di leen wax ni waa Lemfi application boo xam ni da ngay transfert l'argent foo munti nekk si diaspora bi, si Europe bi wala si États-Unis bi wala si Canada bi. Donc da ngay envoyer xaalis with zero fee, amul benn frais boo xamante ni si nii moom ngay fay. Te sa premier envoi tey, bu fekkee ni def nga sa code promo Kaliphone Sall wala Pape Mbaye Mbaye, dinañ boo envoyé $100, dinañ la may $20 as a bonus.
En même temps, looy gën di envoyé di am ay points, te points yooyu bu yàggee mën nga ko wàccee. Boo waroon a dugal Sénégal 50 000 exemple, boo wàccee points yi fekk 100 dollars nga war a dugal, mën nga envoyé huit 80 dollars wala 70 dollars. Beneen bi tamit encore, mën nga si denc xaalis comme ni ngay dencee xaalis si yeneen application yi nekk Sénégal, bëgguma tudd seen tur. Donc application bu baax la, bu wér la, bu wóor la, te da ngay envoyé xaalis sans zéro fii. Ñu ngi ñaan Sénégalais yëpp ñu jàpp si dem télécharger LemFi, te xam ni lépp luñ si def rek day ñëwaat si ñoom, parce que dañu gën a bëgg a yaatal liggéey bi ba mu yaatu, ba lépp luñ si am rek ñu fas yéene ko bokkaat ak Sénégalais yi. Jaa ngeen jëf.
D'accord. Tey bu nit nekkee France wala mu nekk Canada wala ba ca Amérique, mu doon yénnee LemFi xaalis benn nit Sénégal, mu jékki-jékki mu juum, est-ce que LemFi mën na jékki-jékki joxaat nit kooku xaalisam, wala bu juumee rek juum na, wala lan?
Si num gën a gaawee day jotaat xaalisam. Bu wootee, am na si application bi fu muy dugg si kaw, bu xoolee am na fu ñu bind help. Bu dee si français tamit aide lañ ko bind. Bu bësee foofu rek mën na jot customer service bi. Bu dul lool tamit aussi, mën nañ joxe benn numéro boo xam ne WhatsApp la. Heure bu ci wootee dinañ ko guider mu jot xaalisam si nu mu gën a gaawee. Suivant bu fekkee ni tamit dafa transféré xaalis bi demul, xaalis bi am na fu ñu def US balance. Bu fekkee ni Europe la, am na fu ñu def balance, xaalis bi foofu lay wàcc. Donc LemFi moom, bu ñëwee si wàllum xaalis, njuum teek yooyu duñ si tardel kenn.
D'accord. Jamono ji gis nañ ne LemFi Amérique la yemagum ak Canada ak Europe. Am na ñoo xam ne ñu ngi Mali, ñii ñu ngi Guinée, ñii ñu ngi yeneen dëkk yi di Angleterre. Est-ce que pare ngeen pour ëllëg tamit pour yaatal ko, ku nekk Angleterre am LemFi, ku nekk beneen dëkk boo xam ne du Europe ak Canada ak Amérique? Est-ce que yéen a ngi dox si loolu?
Si, du Angleterre am na LemFi, Dubaï am na LemFi, am na yeneen dëkk si dëkku Asie yu am LemFi. Ñu ngi koy yaatal bu baax a baax. Ñu ngi liggéey tamit aussi pour liggéey Gambie. Donc Côte d'Ivoire am na LemFi, Cameroun am na LemFi, Bénin am na LemFi, Ghana am na LemFi tamit. Bari na dëkk yu bare bari yu ko am actuellement.
Macha Allah. Léegi comme ku bëggoon jokkoo ak waa LemFi, est-ce que am na numéro téléphone boo xam ne boo duggee si application bi mën nga woo waa LemFi, bu dee am nga loo bëgg a renseigner wu, wala boo bëggee envoyé sa xaalis xamoo noo koy defee, nga woo leen ñu teg la si code? Est-ce que loolu am na?
Of course, boo duggee si application bi am na fu ñu def customer service. Boo bësee foofu rek dina la guider. Boo bësee foofu rek dina la guider. Donc
Macha Allah. Kon loolu leer na. Sëñ Pape, bu dee am na loo bëgg laaj waa LemFi, comme yow it macha Allah, LemFi rek a wóor, LemFi rek a ko yor, loo leen bëggoon laaj?
Man de LemFi rek laay topp, tabaar fakàlla, macha Allah. Nee naa la moom li muy bañ a wax sax dama koy wax. Application yi ci àddina bépp, LemFi leen gën. Wave, LemFi du moroomam. Tap Tap Send, LemFi du moroomam. Orange Money, LemFi du moroomam. MoneyGram, LemFi du moroomam. Western Union it, LemFi du moroomam. Ndax LemFi mooy yónneekaayu xaalis bi nga xam ne tabaar fakàlla, macha Allah, moom dong ngay dugal sa xaalis ci saasi, nga jot ko ci saasi. Seeni taux nag kawe baax loolu nag, macha Allah, laaw la cat. Loo ci mënti dugal, incha Allahu rabbi, da nga koy gis. Bu dee 1 dollar boo ko dugalee, 562 do CFA lañ lay jox. Mu doon application bu fiable boo xam ne boo ko dugalee léegi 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 fii nga toog, yow mi nekk Amérique, buñ la laajee code promo ne la ban code promo moo la findi, boo bindee Mbaaya wala nga bind Rasoul wala nga bind Kaliphone, ñu jox la 20 dollars. 20 dollars mooy 15 000 francs CFA. Soo nekkee Europe, ñu jox la 15 euros. Dugal application nag ne la télécharger ko rek, nga jot sa 20 dollars wala sa 15 euros. Xam nga ni loolu rek jar naa dem wuti ji LemFi. Kon yéen dem leen ngeen wuti ji LemFi, ngeen download ko, ndax mooy application bu baax bi gën. Tabaar fakàlla, macha Allah, ñoo mujjee ñëw waaye ñoo gën, ñoo mën, ñoo ëpp doole. Donc dem leen ngeen download LemFi nii ko Kaliphone tafee nii ñu bindee ko noonu noonu. Yow waxuma la sax nga download ko pour yónnee xaalis, waaye nga essayé. Demal nga download ko rek, nga essayé, nga xool, parce que nit loo essayé wul doo ko xam. Da ngay dem nga essayé, nga duggul LemFi, nga xool, nga def application bi, te yomb na. Gis nga ni ngay dugalee sa information yi Wave ki Tap Tap Send ak Orange Money, noonu ngay dugalee say information ci LemFi. Ki nekk Sénégal nag soxlawul muy download LemFi. Yéen ñi nekk Sénégal, xam naa 20 dollars yi ngeen ci dégg ak 15 euros yi ngeen dégg moo tax ngeen bëgg koo download. Baal nañ leen, kenn download wuloo leen.
Ndax xam naa ne xaalis ngeen yor, yéen du ngeen ay sender, ay receveur ngeen. Yéen yónneewu leen kenn, da ngeen di toog di ñaan ñu leen di may. Yéen wut leen Tap Tap Send rek ak Orange Money. Ki nekk bitim réew nag di maye tey liggéey, yéen liggéeyu leen, tëdd di nelaw ñu leen di may. Yéen Orange Money gi Wave rek ngeen soxla. Képp ko am Lemfi rek, bu lay yónnee xaalis, jox ko sa numéro Wave wala sa numéro Orange Money, moom bu la ko dugalalee da nga koy jot directement sa compte Wave wala sa compte Orange Money. Kon yéen naan mbaaya ndax Sénégal am na Lemfi, 20 dollars yi ngeen ci dégg ak 15 euros yi ngeen ci dégg moo tax, waaye baalal leen ñu. Ñun ginaar du gis kuy soq di topp kuy bojj. Ñun soqkat yi la ñuy wër, ñooy soq dugub ji toq, mooy ñi nekk Europe ak ñi nekk Amérique, ñiy yónnee di liggéey, jàmbaare fëq jëfi di leen yónnee. Yéen ngeen di tëdd di nelaw, di lekk ka naan, toog di receveur. Yéen amu leen xaalis bu ñu leen jox ngir Yàlla, amu leen xaalis bu ñu leen yónnee. Kon toog leen ngeen defi seen Tap Tap Send wala Orange Money wala Wave, ngeen yónnee ko seen mbokk, ñu yónnee leen Lemfi.
Comme nuñ leen ko waxee rek, macha Allah, yónnee xaalis gën na wóor, gën na gaaw boo nekkee bitim réew ak Lemfi. Ñi nekk États-Unis d'Amérique, bu ngeen télécharger Lemfi, ngeen yónnee lu toll ni 100 dollars, Lemfi may leen 20 dollars. Yéen ñi nekk Europe, boo déggee ñu ne Europe, France ci la bokk, Allemagne ci la bokk, Belgique ci la bokk, Espagne, Italie, yooyu yëpp ci Europe la. Yooyu it boo yónnee lu toll ni 100 euros, Lemfi may la 15 euros. Nee nañ leen am ngeen yeneen application yi, jéem leen jël 500 000 francs bëgg yónnee Sénégal ci application yooyu ak ci Lemfi bi, ngeen xool la différence. Jour boobu ngeen di dindi application yooyu ngeen defoon seen téléphone. Bu leen fàtte nag code promo bi, mën nga bind Kaliphone, parce que Lemfi souvent mu laaj la ndax da nga am code promo pour gën a mën a wàññi sa xaalis. Mën nga bind Kaliphone wala rek nga bind Mbaaya, sotti seeg def si la. Donc ak Lemfi daal, yónnee xaalis gën na gaaw, yónnee xaalis gën na wóor, yónnee xaalis gën naa neex. Ndax nag Lemfi moo fi nekkal moodu moodu yi, parce que ñu bari dañuy bëgg nekk bitim réew yónnee seen xaalis Sénégal, mais bu ñu jëlee xaalis bi jaaral ko si yenn application yi, da ngay gis ñooñu dañuy dagg seen xaalis ba dañuy rëccu sax lu tax ñu jaaral fii xaalis. Lemfi nag loolu la xam, moo tax mu ñëw ne xaaral ma jàppale Sénégalais yi, raa ma jàppale Africains yi, muy Gambien, ñoom ñëpp, yombalal leen ko. Envoyer de l'argent vers l'Afrique sans frais, c'est waaw possible kay, mais nag c'est avec Lemfi de. Donc léegi leer na, ma bàyyi rek Mohamed borom Lemfi, bu dee am na yeneen lu mu si bëgg dolli rek. Après bu ko defee match bi mu ngi waaj a commencé nag, incha Allah ñu ñëw ñu tàggatoo ba si kanam bu neexee Yàlla.
Ok.
Mohamed, bu dee am na loo bëgg dolli rek, waaw.
Li ma bëggoon wax mooy ku nekk États-Unis nga soxla ñu comme customer service, n'importe quelle heure mën nga contacter numéro bi, mën nga woote appel normal wala WhatsApp. Numéro baa ngi nii, da ngay def 404 519 4191. Boo ko defee rek WhatsApp, heure boo bëggee woote, n'importe quel moment rek mën nañ la guider. Même booy télécharge application bi tax moo fi ngay jaar, boo wootee si numéro bii rek dina la dimbali. Muy 404 519 41 91.
D'accord, am na solo.
Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Kontaan nañ ci yéen.
Kontaan nañu ñu nag ñu nag Lemfi ba géej bi far, incha Allah liggéey bi dina continuer ak Lemfi.
Thank you so much.
Ngeen gis ci seen bopp, Sénégalais yi di kontaan, Africains yi di kontaan, Gambien yi di kontaan.
Ñoo ko yor de, ñoo ko yor de.
Fu mu ne nii
Wutal leen ma Lemfi.
Grand Mbaye, jërëjëf.
Gambien bu nekk Amérique wala Angleterre di bëgg yónnee xaalis fële nga xamante ni mooy Gambie, Lemfi lay jaar.
Kontaan naa.
Bépp Sénégalais bu nekk ci Europe wala Amérique di bëgg yónnee xaalisam ca Afrique, rawatina ñu lay tabaxal sa kër, jaarale ko ci Lemfi. Parfois benn Sénégalais day toog am benn 3 millions, 4 millions, bëgg ko yónnee Sénégal, mu jaaral ko ci yeneen application yi, ñu dagg leen taux boo xamante ni alal bu dul jeex ci perte.
Ne ko fuuf.
Dugg leen Lemfi rek ngeen xool la différence. Donc Lemfi, ñi ko ñamutoon yépp, ba ñu ko ñamee dañoo rëccu lan moo tax teelu ñu dem ci Lemfi. Amul naxel, amul dara kiy jël sa xaalis, lu wóor la. Société bu mag a mag la, am doole. Bu ngeen duggee Google ngeen tàppe Lemfi, di ngeen gis lan la tubaab bi wax ci Lemfi. Ma kontaanaat bu baax a baax ci ñoom waa Lemfi, na seen jàmm yàgg. Donc sëñ bi, xam naa ni actuellement il est vingt une heures moins vingt minutes.
Man sax damay ñëw tëdd, damay ñëw tëdd nii.
Amérique moo war a football ak Australie. Bu ko defee ñu waajal ko. Xam nga man fan yi maa ngi ci xbet bi, maa ngi ci naar bi.
Dañoo maa la wax lii.
Te dama ubbi groupe, dama ubbi groupe boo xam ne ànd jàpp naar bi la tudd.
Déggal lii.
Képp koo xam ne bëgg nga zee nga zee, képp ku bëggut zee bul zee. Man damay zee, sama yeneen moro dañuy zee.
Dëgg dégg naa dëgg.
Ku perte nga xam ne perte nga, ku jàpp nga xam ne jàpp nga. Football yi en direct lay am télé.
Dégg naa
Jamono ji Amérique moo war a jouer ak Australie. Yow lay neex rek nga ne teg naa si Australie wala Amérique, nga teg sa 10 000 wala sa 100 000 wala si 1 million, nga ne Amérique ay gagné.
Bu match bi jeexee yaa ngi koy seetaan, bu Amérique gagné nga encaissé, bu Amérique perte nag nga xam ne Amérique perte na, xbet sàccu la, du dëgg? Carte xaalis la, bii gañ bi perte. Ku bëgg jouer, jouer, ku bëggul jouer.
Déggal li.
Forcé wuñu kenn. Leer.
Kon leer na.
Waaw kay, donc mu ngi noonu. Xaaral sax ma won leen ko ngeen di gis nii encore bu baax a baax. Ñoom ñoo nekk nii. Waaw, mu ngi nii. Samba moom xam naa ni macha Allah. Samba, ci ban match nga teg?
Ay.
Amuñu nëbboo, wax ñu rek ci ban match nga teg.
Ba ko daal li ndeysaan.
Code 2 bi, code 2 bi nga teg wala code 1 bi?
Ay waay, yërëm ko daal li.
Code carax yi laa teg, code carax laa teg, code 2000, code carax, code pose pied, code, waaw, code 17 laa teg.
Yërëm ko rek.
Doo teg ci Code, doo teg ci Australie bi.
La loolu kay baax na. Yàlla baax na daal.
Yërëm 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 ko rek, yërëm ko rek, Sall ngaari.
Jël rek soo gañee nga may ma ci.
Ah.
Waaw.
Ma ne ko jouer rek, soo gañee nga may ma ci.
Non, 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 mais ah.
Yàlla nga
Affaire yi.
Yàlla nga gañee rek.
Sens la rek, ah, waaw.
Chance la moom.
Sens la rek, sens la rek, sens la rek. Donc mu ngi noonu.
Yombul de.
Waaye yow rafet na, Sall ngaari, yàlla na sa jàmm yàgg.
Waaw.
Yal na la Yal na la Yàlla sàmmal boppam, Yàlla taxawu la, aar la, suturaal la.
Kontaan naa, mon frère.
Waaw.
Amiin.
Fii nag, comme ni ko Kaliphone waxee rek, c'est rien que la vérité. Waaw, lu ñu fi waxtaan dëgg rek a tax. Yéen sama xarit yi, xale yi nga xam ne yéen a ñëw ci dëkk bi, man jàmm laa leen yéene ak salaam. Bu ma sañoon tey teraanga bi ma am ngeen am ko, ndax yéen da ngeen ñëw ci dëkk bi, nekk ci bàyyi dëkk bu metti, te seen réew ma ngeen ne dafa metti, ngeen ñëw ci dëkk bi, Yàlla ubbil leen xéewal. Talu leen, soxlawu leen di dem naan da ngeen di supporter ji, di dem di fubbaleeke di xeex. Xeex du yëfi nit, xeex yëfi dof la. Nit ñi dépassé nañu xeex. Roy leen ci tubaab yi, seen nawle yi ngeen xam ne da ngeen leen di gis ñu am comportement bu beex. Bu stade bi nekkee 1 million de personnes, yéen matu leen fa sax 5%. Te stade bi tubaab yi dañuy génn, ku ci ne taal sa oto dem ñibbi. Bu leen fi nekk di xeex, di def yëfi dof, dañ leen di jàpp delloo leen Sénégal, te dara jaru ko. Te Sénégal nag metti na metti goo xam ne gis ngeen paa bii ma gis démb, paa bu tudd Góora Mbay, am na 69 ans, Espagne lañ ko jëlee delloo si ko. Ngoon gu jot mu jël bopp bi jóor ko ci suuf si di yuuxu: "Wuy Espagne, wuy Espagne, wuy Espagne, gëj naa lekk yàpp, gëj naa téye 10 euros, gëj naa téye 50 euros, wuy Sénégal baaxul, wooy delloo leen ma, wooy delloo leen ma." Sëgam Espagne lañ ko delloo si, muy jooy du yuuxu, di daanu ay yéesi, di daanu gàngari asamala ñu ne la delloo Amérique. Dippoot neexul. Soo demee buñ la dippootee da ngay wayadi, dinañ la xeeb, di nga manqué, di nga doyadi, di nga amee dépression, say waa kër dinañ la ñaawal, koñ ba dinañ la ñaawal, pression bi dina dal sa kaw, di nga dundee gàcce naqar goo xam ne di nga rëcc loo doon delluwaatee ci réew ma. Kon nekk leen ay nit, ngeen toppatoo seen bopp, toppatoo seen soxla. Bu ngeen ñëwee nag uniquement pour jaar Amérique pour photo wu, amul problème, dem leen ngeen photo wu, bu ngeen paree dem ñibbi. Comme que yéen ñibbi moo leen ñor ak di ngeen bëgg ñu delloo leen, amul benn problème. Américains yi day dañuy wër di jàppaate. Ku lay wër di la jàpp nag, nga dem taxaw jox ko sa bopp ne ko maa ngi nii. Buñ la nee ciri, xam ngeen ne tey xale yi ñu jàpp démb New Jersey, barki démb ci stade bii, xam ngeen ni dara du leen fa génne. Policiers yi leen jàpp directement yóbbul leen ICE, te dara tegul leen ko lu dul reewande, ñàkk yar, ñàkk responsabilité, ñàkk personnalité, ñàkk dignité ak xamadeeg mën a wonewu. Parce que taxaw ba buntu stade di fa xeex, policiers yi takkal la ay mën a jox la ICE, Sénégal directement ngay dem. Sëgëm ñi fi yor seeni passeport la ñooy xeex, ñu leen di téye di leen tëj ci kaso bi. Asamala ak yow mi nga xam ne da nga fi dugg te ni nga duggee légalul ba pare, borom dëkk baa ngi lay rëbb. Yéen xale yu góor yi, li tax mënu leen mel ni jigéen ñi nga xam ne yéen ngeen àndal? Man damay wax toujours, ma ne leen jigéen ñi jaar Nicaragua, zéro zéro faute sans défaut, chapeau sans défaut. Tey bu ñu toogoon tey di tappalaate ay garaat, man ñoom lay takkal garaat yi. Doo dégg jigéen mukk ñu ne la kii ci boodo la jaar wala kii gan la fi, mi ngi soog a ñëw, ñu ne la def na fi nangam. Xale yu jigéen yaa ngi nopp toppatoo seen soxla, ñu ngi ci salon yi di liggéey, bokk seeni natt, di jënd or, di tabax seeni kër, di toppatoo seen soxla. Yéen góor ñi ngeen nekk ci dëkk bii, buñ leen tëddewul kii, tëdde ngeen kële, bu ngeen xeexul yéen a ngi rayante, bu ngeen deful yëfi dof, bu ñu jàppul kii, bu ñu jàppul kii. Lan mooy seen problème? Du ngeen roy ci jigéen ñi?
Du ngeen roy ci jigéen ñi, xale yi jigéen ñu am jom, ñi jaar ci yoon wii ñëw ci dëkk bi am personnalité, bu xew jotee ba ñu sañse, danga naan ñii def nañ Amérique 50 ans. Bëgg lu baax, am fulla, am fayda. Lii moo waral nag bu ngeen delloo Sénégal, ku ngeen ci bëgg a takk mu bañ. Lii moo tax ñu ci bari duñ leen nangoo sëyal. Ngeen topp dëkk bi chaque jour suba ngoon, yéen da ngeen ñëwoon pour wut si xaalis. Ngeen ñëw ba ci dëkk bi fàtte ngeen xaalis bi. Waxi taat, waxi xeex, un, deux, trois, bu ngeen duggee ci live fi, nu may def ba takk jabar, nu may def ba nangam, nu may def ba nangam, nu may def ba nangam, ngeen di takkante seen biir. Nee naa Nikara ak Nikara lu ñuy takkante? Yow Nikara nga jaar, ma jaar Nikara. Yaa ngi nelaw, may nelaw. Amoo këyit, awma këyit, yeewoo guñu, amaguñu situation. Lu ñuy takkantee? Xanaa dolli suñu bopp problème. Nekk leen ay nit, ngeen def yëfi nit. Baax na. Samba, may ma jaayal ban maa ngi wàcc ndax man mun naa ki Kaliphone. Yàlla na sa jàmm yàgg, nañ déggante. Jërëjëf.
Tupac waay.
Tupac man.
Tupac, Tupac.
War na laaj sa ŋaam yooyu mel ni kawasu liir noonu.
Mbay, dama laa ñaar rek, xoolal ma ko soo ko munee. Waaw Kaliphone, kon comme ko da ngay quitté. Yàlla Yàlla def jàmm. Te lem fii waaye nañ ñëw ci man waay. Lem fii ñëw leen ci man waay. Li moom mën naa ko di live teg ko nii lem fii, lem fii, loolu moom mën naa ko. Dëgg Yàlla. Maam lu ma jëndee beneen bagage sax. Loolu moom mën naa ko.
Donc gars yi, mu ngi noonu. Ah, balaa boobu tamit, ah, dafa am benn xale bu réer depuis keroog ba léegi, xale bu jigéen bii. Ma wan leen ko ngeen gis, xaaral ma baal leen ma. Xale bu jigéen bi, xaw ma ndax yéen a ngi koy xàmmee. Ba ngeen woote, xaar ma nopp noo déranger, kenn xamul li lan la. Xale bu jigéen bi dafa réer depuis keroog, léegi moom une semaine. Képp koo xamante ni am na foo seen xale bu jigéen bi dafa réer depuis keroog. Donc nag moo nekk nii, gis ngeen ko, avis de recherche. Mu ngi tudd Adama Ndiaye. Mu ngi dem depuis mardi bi passé vers 21 heures fële ca cité Apix. Donc képp koo xam ne gis nga ko, numéro téléphone yi 77 884 00 32 wala nga def 71 141 17 77. Xale bi dafa réer. Képp koo xam ne gis nga xale bu mel nii, booru Apix lañ ko jëlee depuis mardi ba passé ba tey ji ay njabootam gisuñu ko. Donc ngeen gën a sàmmaat seen doom yi. Sénégal, xale yu ndaw yi ñu ngi leen di yóbbu di leen sàcc. Ñii ñu ngi leen di rey, ñii ñu ngi leen di tëddee ba pare rey leen, ñii ñu ngi leen di def lu si bëri. Xale yu góor yi di dorogeew rek ñoo leen di jël, sàcc leen, dugal leen ci ay appartement, tëdde leen ba pare rey leen. Xam nga ni kii depuis keroog ba léegi, kii xam nga ni bu réeroon dem plage mën na ñibbil boppam. Bu demoon tamit seeti nit, ainsi de suite, ainsi de suite, c'est grave. Donc encore une fois, xale yi di réer bëri nañu lool, wax dëgg fa Yàlla. Adama Ndiaye la tudd. Ah, Adama Ndiaye la tudd. Donc mu ngi noonu, ah. Donc mu ngi noonu. Donc Adama Ndiaye la tudd, xale bee nekk nii. Gis ngeen ko. Képp ku gis xale bi, képp ku gis xale bi, nga dimbali ñu rek. Xaaral ma woo kenn si famem bu dee mën nañu indiquer xale bi fu mu réereeg yooyu comme ça, ah. Xaaral ma woo kii rek comme ça. Ça va, na nga def?
Allo, Kali.
Ça va, yaa ngi ci live bi. Kii réer depuis kañ la réer?
Kii depuis mardi passé, mardi bële.
Mardi bi passé ba tey la vendredi. Wala mardi bële ci kaw.
Non, Nekkul mardi bële ci kaw, mardi bi
Kon def na léegi 2 semaines ak quelques jours.
Def na 10 jours la def, une semaine 3 jours. Ci boutique bi lañ ko yónni pour mu jënd Gloria.
Dégg ngeen.
Bi mu jëndee Gloria, borom boutique bi nee na jaay na ko Gloria ba pare ba mu dem.
Seen kër la jógee, ngeen yónni ko Gloria, na dem boutique ba jënd Gloria.
Waa, ñu jox ko 600 mu dem jënd Gloria. Te borom boutique bi nee na guddi, après timis bi noonu.
Guddi la woon wala bëccëg?
Borom boutique bi mu ne jaay na ko.
Après timis ngeen ko yónni.
Waaw, mu ne jaay nañ ko Gloria ba pare.
Dem ngeen ci boutique bi, borom boutique bi nee na xale bi ñëw na foofu, joxe na 600 ba mu jox ko Gloria.
À la minute même, dañoo toog 5 minutes gisuñ ko parce que boutique bi soriwul ak kër gi.
Waaw.
Ma yónni sama benn rakk bi, ma ne ko demal nga xoolal ma Adama parce que dafa yàgg. Mu dem, borom boutique bi ne ko kenn nekkul fi woon sax, jaay naa ko ba mu dem.
Boobu ngeen ko gëj a teg bët.
Boo ko teg gëj a teg bët ba ñu C'était le 9.
Yoruloon téléphone wala loolu?
Ah.
Yoruloon téléphone ak yooyu?
Non, yorul téléphone.
Ñaataat la am?
Entre kii 15 ans motagul. Décembre lay Am.
14 ans lay am.
Waaw, 14 ans lay am.
Léegi dem ngeen police wala gendarmerie, lu ñu leen wax?
Déclaré nañ ko, dem nañ brigade de recherche bu Kër Massar bi. Am na tamit ku ñu woowoon fii nii, biñ ma defee affiche bi, ne ma gis na ko fële Grand Yoff. Ba ñu kii ko foofu noonu Grand Yoff fi bi, nee na parce que vendredi la ko gis Grand Yoff.
Grand Yoff.
Biñ gisee suñu affiche yi, mu wooñu ci sama numéro, mu ne xale bii nii ngeen di wër, gis naa ko Grand Yoff.
Moom, est-ce que da doon jékki-jékki muy mer di génn kër gi wala c'est la première fois?
Non, kenn defu ko fi dara, amul. Bi muy dem sax elle rigolait, amul problème ak kenn ci kër gi.
Mais musul jékki-jékki def noonu, Jékki-jékki dem ay 2 jours, 3 jours, doogu ñëwaat, c'est la première fois?
Sama doom. Non, c'est la toute première fois.
Ah, mu ngi noonu de.
Ne ko c'est la toute première fois.
Xale bi 14 ans la am, donc mu ngi noonu.
mu koy def.
Képp koo xam ne teg na ko bët, ban numéro la mën a woote?
77 884 00 32.
D'accord, boo ko répété waat rek, nit ñi jàpp rek.
Waaw, 77 884 00 32 wala 71 141 17 77, numéro bi nekk ci affiche bi. Maa lay yónnee nii affiche bi sa WhatsApp sax.
D'accord, yéen ma affiche mu gën a leer parce que dama capturé te gisuma kii bi. D'accord, merci beaucoup.
Ok.
Ok, donc mbokk yi, du gis ngeen moo tax ma ne leen bés bu ne bàyyi leen après timis bi ngeen di jël seen doom yi di leen yónni ay meew ci boutique bi, demal jënd couche ci boutique bi. Magum jëmm bu timis passé na demal boppam ci boutique ba mu jënd. Bàyyi leen di yónni xale yi. Gis ngeen xale bi dañ ko yónni demal jëndi Gloria, dem na boutique bi jënd na Gloria, mais boobu lañ ko gëj a gis ba am na tey 10 fan ak lu teg. Bu doon fii ci Europe la, xale boom bu toogee 2 fan gisuñu ko, da ngay gis gendarmerie ak police di def recherche ci koñ yi, côté bu mu dëkk, ñu yaakaar ban zone la war a nekk, ñu xool est-ce que rey ñu ko sànni ko fenn. Hélicoptère yi di naaw, policier tey ay xaj di recherche. Koñ bi tamit am ay bonne volonté yoo xam ne dañuy nekk ay presque mille et quelques personnes, takk seeni gilet di nekk di dugg koñ ak koñ di ko wër. Mais Sénégal, gis nga xale bee ngi noonu, réer na, kenn yëgul ne sax réer na. Procureur du si wax, gendarmerie du si wax, kenn du si wax. Da ngay xëy un bon jour rek nga dégg-dégg ñu ne rey nañ ko. Looloo bëri Sénégal. Kon sécuriser leen seen doom yi. Fii moom, Europe moom, loolu du ma ne amu fi, mais c'est rare. Barki dem rek am na fi, am na benn xale bu am 11 ans, benn magum jëmm moo ko jël seen buntu école, yóbbu xale bi, tëddee na xale bi ba pare rey xale bi. Heureusement benn Sénégalais sax moo jékki-jékki xelam dem ci, gis na ay picc ak xawma lan ci naaw, mu aviser gendarmerie ne gis na ay ceel yi bari ci kaw, kon fii am na lu fi war a am. Gendarmerie ñëw, ñu fekk foofu néewu xale bi. Léegi waajooju jàpp nañ ko jamono ji, mu ngi fii France. Parfois dafay am, da ngay gis nit ñëw école jël sa doom, parfois nit ñëw si koñ bi jàpp sa doom. Sénégal it loolu fa am. Xale buy jàngi, mu nekk xale, na parent am tey si loxo xale bi yóbbu ko école. Leer na. Bu kenn di nangu ñuy yónni sa doom guddi. Man de sama doom nanguwuma ko. Man ak ku mënti doon, sama doom doo ko yónni guddi. Bëccëg nag mun nga ko yónni kaani, mun nga ko yónni poobar, buñ ko nit di jàpp dinañ xam ne kii nga koy jàpp, mu yuuxu wala leneen. Mais guddi, rawatina Sénégal goo xam ne koñ yu bari amut courant, bañ leen di toroxal seeni doom yi. Yéen tamit ngeen jël seen responsabilité, bàyyi di yónni xale yi guddi, bàyyi leen di yónni xale yi guddi. Booy jënd Gloria, magum jëmm nga, yaa soxla Gloria, bitik bi soriwul, solal sa dàll nga dem ba ci boutique ba na jaay ma Gloria, du la bàññal benn 2 minutes. Mais da ngeen di bëgg toog seen biir kër yi di jàkkaarloog télé bi naan kumba am demal jëndal ma Gloria, am demal jëndal ma couche, am demal jëndal ma meew, jëndal ma suukar. Loolu ngeen war a éviter. Encore une fois, bu ñu waxee ngeen naan da ngeen bëri wax ak kenn xamul. Sàmm leen xale yi. Xale yi xamuñu dara. Xale 14 ans, xale 15 ans, xale 16 ans, lépp c'est des bébés. Ah, xale bee nekk nii, yàlla na ko Yàlla feeñal. Cité Apix la jóge. Donc mu ngi noonu, ma wanaat leen photo bi. Xam nga xale bu ndaw nii comme ça, ñu nar ko yenu rek yóbbu. Ah, mu ngi nii. Sacrifice yi dafa bëri si dëkk bi. Gis ngeen ko, mu ngi tudd Adama Ndiaye, disparu le mardi vers 21 heures, Apix. Numéro téléphone yi ngi noonu, mun ngeen ko capturer. Képp koo xamante ni jàpp nga am na foo gis xale bi, parce que am na nee na ku ko woo, ku ko ne gis na ko Grand Yoff. Xam nga ni kii xale la, kii xale la, 14 ans, mu mën a réer. Kii dañ ko jékki-jékki jàpp ko yóbbu ko wala leneen. Mais ku ñu yónni boutique bu jëndee rek dafa war a ñibbi këram. Mais dañuy dajeeg benn nit, sawaa na nga def, xamoo bitik sàngam, xamoo, ñu nuyu la rek daal di lay gëlëmal, dugal la seeni taxi, seeni oto, yóbbu la. Luñ lay def rek dañ lay tëddee, bu ñu paree daal di lay faat. Bu doon dañ lay tëddee bàyyi la sax après mu ngi noonu, mais dañ lay tëddee ba pare rey la. Xam ngeen loolu musiba la. Xale bu toll nii avenir am nar a yàqu.
Ah.
Man Kaliphone, nañ xool ci biir boutique bi waaye.
Waaw, non, dem nañu si boutique bi, nee nañu boutique bi nee na jaay na ko, mais police ak gendarmerie ñoom nañ def seen enquête, nañ def seen enquête. Bu dee koñ bi am na caméra, normalement koñ yu bari léegi am nay caméra ci mbedd bi, parce que munoo dem guddi jënd meew rek après ñu ñëw gisuñu la. Boutique bi moom nee na jaay na ko meewam ba pare. Bu doon boutique bi dafa ne eggul foofu sax mu ne gisu ko, mais moom nee na xale bi ñëw na foofu, jaay na ko meewam. Waaw, léegi jaay na ko meewam nag, mu ngi noonu quoi. Jàpp leen ni daal ñii di xërëm danoo bëri si dëkk bi. Am na ñoo xam ne ni jàpp xale yi rey leen, jël seeni ay xol, jël seeni ay faar pour xërëm.
ay awra
Am na ñoo xam ne dañ leen di jàpp pour dem tëdde leen ba pare après rey leen. Bëri na ci biir Sénégal. Keroog rek maa ngi dégg côté Mbour def nañ ko benn xale bu jigéen tamit bu toll nii, dañ ko jàpp rey ko. Ki ko jàpp rey ko, daf ko tëddee ba pare rey ko ci ay xale. Naka la ñuy jàppee xale tëddee ko pare faat bakkanam ci pour lan? Am na Sénégal de, am na Sénégal. Waaw, xale bee ngi nii, mu ngi tudd Adama Ndiaye, cité Apix la jóge, foog naa Apix. Donc mu ngi noonu, képp koo ko xàmmee daal mu ngi noonu, ngeen jàppale ko. Ñu bari nag dañ may woo tamit di ma neen seen doom yi dañoo réer, seen doom yi dañoo réer. Munuma toog tout le temps tamit di ñëw fii naan xale bi dafa réer, xale bi dafa réer. Ñu bari dañ may yónnee seen kii, mais wax dëgg fa Yàlla tooguma fi tamit xale bi dafa réer, xale bi dafa réer. Bu ngeen dégloo Walfadjri, chaque jour ñu communiqué naan diw réer na, diw réer na, diw réer na. Jàppaat leen seen doom yi, jàppaat leen seen doom yi, jël leen seen responsabilité. Seen jëkkër yi bu ñu demee liggéey, seen doom yi ngeen di leen di surveiller fu ñu nekk. Est-ce que demuñu géej? Vacances la ñu nekk, ngeen téye seen doom yi am 6 ans, ñuy bañ di dem géej. Ñu bari tamit dañuy dem géej di lab, ñu bari dañuy dem géej di lab. Yaay yi, jàppaat leen seen doom yi, surveiller waat leen seen doom yi. Waaw, Samba, waxal sa dernière wax, match bi dans 4 minutes damay dem.
Mu ngi noonu, ku soxla ci daal yi na ma woo ci 77 031 81 20 mooy numéro bi.
Zéro Yow Bitig bi fu mu nekk nii léegi, taabal li nga yor nii?
Batterie bi dafa jeex. Waaw, ci buntu kër gi laa ko def, buntu kër gi laa.
Macha Allah, yàlla na doon ay magasin magasin.
Amin, amin waaye amin.
Yàlla baax na, Yàlla mën na defal lépp, incha Allah.
Waaw, même fil bouton yi tamit commencé waat naa ko, xam nga damay defar fil.
Yàlla baax na, Yàlla dinaa di lépp, incha Allah.
Numéro bi mu ngi noonu, 77 031 81 20. Ku ci woote rek Dinaa la woon daal yi.
kontaan naa.
Jërëjëf.
Kontaan naa.
Kontaan naa, merci, Yàlla nga am jàmm.
Kii tamit mu ngi may bind naan je suis à la recherche de ma sœur, ah, notre sœur Ndoumbé Thioub, disparue depuis le 20 2025, vue pour la dernière fois à Dakar. Gis ngeen, pare gu ma wax. Ah, am na ku may yónnee tamit, nee na ñoom it ñu ngi wër seen sœur. Nee naa leen tamit tooguma fii nag, wax dëgg fa Yàlla, pour di wane nit ñi réer yi. Bu ma ko defee 10 000 nit yi réer lañ may andil. Gis ngeen, pare gu ma wax, kii tamit ñu ngi koy wër. Sénégal daal communiqué nit ñu réer, nit ñi réer, mu ngi nii. Ndumbe Cubb bi tamit dafa réer. Ndumbe Cubb bi it ay mboqam ñu ngi koy wër. Ku ko gis nga woote si numéro bi 77 668 17 23. Ngeen dimbali ma nag, yéen ñi di ma envoyé ay sama rakk dafa réer, sama papa dafa réer. Wax dëgg fa Yàlla, jàppale leen ma rek. Waaw, parce que saa yow da nga fekk 30 000 messages, sama mag moo réer, sama doom moo réer. Jàppale leen ma rek. Waaw, Yàlla na leen Yàlla kii ngeen xoolee ndax jéemul jëli gaal yi moom it. Xool leen ko ndax demul jéem Barça wala Barsaq. Waaw, Yàlla na ko Yàlla dimbali, Yàlla na ko Yàlla feeñal. Ale bu ko defee yéen, incha Allah ñu ngi seetaani match bu mi-temps. Bu ñu ñëwee ñu xool lu ñu defante ak yéen ci Wave beeg yooyu. Du dëgg? Ah, Yàlla defal leen jàmm, defal ñu jàmm, Yàlla defal leen salaam, defal ñu salaam. Macha Allah, bébé Jeena ba ngi noonu. Mu ngi nii, mu ngi kontaan ah.
Si marché bi laa nekkoon di
Waaw, maa ngi ñëw yor na. Papa, dama jëndoon télé feene si saal ba.
Waaw.
Ah, si sama côté néegu jeena ba.
Waaw, bii bëgg naa ko, bii nii.
Sama doom bu góor bi de mooy laaj télé moom it, comme gis na ni ma jëndal sërëb bi nii, mu ne naa wax jëndal télé. Bébé Jeena ba sànq daf ma wax ne ma bii la bëgg. Ah, moom nee na bii la bëgg. Léegi bii fu mu ne nii jox naa waa ji léegi Wave en direct xaalisam, mu ngi ko koy livrel. Ah, donc mu ngi noonu, dam ko laaj ndax bëgg na audio na, nee na bëgg na bii. Ah.
Waaw, bii bëgg naa ko, bii nii la.
Waaw, parce que daf ma ko yónnee woon.
Téléphone bi ma lay woo rek.
Waaw.
Waaw, bii bëgg naa ko, bii nii la.
Waaw, donc Jeena ba nee na bëgg na bii.
Kii après sa yaay tey téléphone am mu livré la ko rek, mën si def belende ak pochette.
Waaw. Waaw.
Téléphone bi. Si marché bi laa nekk.
Donc mu ngi noonu. Ah, bébé Jeena ba amoon na iPhone 11, léegi nag xeeb na iPhone 11 am bi, dem na si TikTok bi gis téléphone, nee na papa, caméra bu am ñaari bët laa bëgg, bu am ñaari bët. Lii rek laa mën ak sama doom. Wax dëgg fa Yàlla, am na iPhone 11 am, mais fu mu ne nii dafa bëgg monter grade. Nee na papa, bu ma bëgg mooy bu am ñaari bët yi. iPhone 11 benn bët lay am wala ñaari bët? Ah, Je sais plus même. Léegi nag nee na papa bu am ñaari bët la am. iPhone 11 benn bët la am. Je me rappelle plus. Léegi nag nee na papa bu am ñaari bët, papa bu rose, bu rose couleur bi sax moo ko si gën a neex couleur bi. Léegi nag wax dëgg fa Yàlla, fu mu ne nii bii moom validé naa ko. Ah waaw kay, mu ngi noonu. Ah donc mu ngi noonu. Xaaral ma woo kii sax xool livreur bi ndax livré na ko gaaw. Animu xaara, ana Samat? Xaaral ma woo ko. Waaw, xaaral ma woo ko. Waaw boy, naka mu?
Boy bi yóbbu na ko.
Yaa ngi nii ci live bi nii, ñëpp a ngi lay gis, àdduna ngi lay gis. Waneel sa téléphone yi foofu, tournel sa caméra bi nga woon gars yi téléphone, nga wax leen foo nekk. Maa ngi lay defal publicité, gaawal. Xaaral.
Ay yow kay du ba Padoa.
Xaara, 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 ne quitte pas.
Xoola, waaw, oui, ma xaaral ma jaay client yi, man ma woowaat la léegi nii.
Non, damay génn de parce que match bi day commencé. Xaaral client yi, yow waneel téléphone yi, maa ngi ci live bi nii. Waneel téléphone yi ak ku si bëgg. Benn une minute, tournel sa caméra yi nga wane say téléphone. Ah, ma lay arranger ngay déranger. Waaw, mu ngi noonu, Patte d'Oie la nekk, day jaay ay téléphone. Abdou Samad la. Waaw, yéen ñi bëgg téléphone Tecno, Samsung ak lu mu mënti doon, chargeur, écouteur, am na lépp.
Waaw.
Leer na.
Mi ngi nii de.
Waaw, Tecno lépp la am. Numéro téléphone bi, ku bëgg a ñëw foofu, nu muy def?
77 759 69 69.
69 69.
Waaw.
Léegi
77 759 69 69.
Waaw, yéen ñi bëgg téléphone mun ngeen jël numéro bi. Kii mooy Abdou Samad. Sama Sama boy la, mu ngi woon Patte d'Oie foofu ba ñuy jaay téléphone ñoo fa nekkee woon.
Kali.
Waaw, sama doom bi téléphone am dem na.
Waaw, yóbbu naa ko léegi, jox naa ko livreur, dem na.
Dem na, am na blindé, pochette ak chargeur.
Am na lépp.
Waaw, kontaan naa. Kon mu ngi noonu. Donc numéro téléphone bi mu ngi noonu, 77 759 69 69. Waaw.
Yaa ngi ne waaw.
Waneel téléphone yi, gars yi ñu ngi ci live bi. Képp ku bëgg téléphone bu baax bu wóor, kii place la yor. Yéen ñi nekk si TikTok bi, parfois day am ñoo xam ne dañuy jaay téléphone ci TikTok.
Yow la ñuy bëggee.
Waaw, sama gars yi, maa leen di nuyu de, kontaan naa bu baax si yéen. Et Abdou Samad, li may wax ni dafa am solo. Dafa am ñoo xam ne dañ may yónnee sama WhatsApp naan Kaliphone dafa am ku nekk si TikTok bi di jaay téléphone, validé naa ba pare mu bloqué ma. Gis ngeen, bu ngeen bàyyiwul loolu di ngeen yàgg sànni seen xaalis. Bu ngeen gisee si TikTok bi ay nit jékki-jékki naan téléphone bi dama koy wanteer, ku validé, bu leen def loolu. Jël leen numéro kii, téléphone bu ne am na ko, Abdou Samad.
Bii nag mooy numéro bu baax bi nag.
Bii mooy numéro Abdou Samad, 77 759 69 69. Mu ngi pharmacie Patte d'Oie.
Waaw.
Am na téléphone Tecno, am na Samsung, am na iPhone, am na chargeur.
Téléphone yëpp fi am kay.
Ah waaw, sa kanam bi soof nañu, war nañ ñu téléphone yi, war ñu. Ngay wut jabar nii. Waaw, gis ngeen téléphone yi nekk nii yu bees sax am na, gis ngeen ko.
Gis nga.
Waaw, magasin bee ngi nii, wetu pharmacie Patte d'Oie la place bi nekk. Kon arrêté leen di jékki-jékki di valider si TikTok bi yenn téléphone, di ma won ne sama WhatsApp naan Kaliphone dañ maa nax. Ku ñu nax sama yoon nekku si. Allez fils, ñu def noonu, kontaan naa.
Ok.
Jaajëf, déggoo, merci beaucoup. Donc mu ngi noonu, ah Abdou Samad la, mu ngi foofu ca Patte d'Oie, sama copain la. Donc bébé Dieyna ba ngi noonu, ah livré la, jël nañ ko téléphone am comme ça bu eggee incha Allahu rabbi. Ah donc mu ngi noonu. Amoon na 11, xëy na ma tànn fii si live bi rek koo xam ne moom laa ne la bébé Dieyna ba may ko 11 bi rek. Ah fu mu ne nii moom am na 13 am simple bu ne muut du dëgg. Waaw, lii laa bëgg rek. Sama doom bu bëggee iPhone du dem ci ay nit ñu koy nax pour def ko lu ñaaw pour mu am iPhone. Leer na, lii rek mooy sama xeex. Man na sama doom kontaan rek, di ngeen joxe ba wadd barki rasulillahi. Waaw, lii rek ku mën defal sama doom. Am na iPhone 11 am, wax dëgg fa Yàlla, mais sànq la photo ne papa dama bëgg iPhone bu orange parce que moom bosam bi noir la, bu am ñaari bët. Yónnee naa ko bii, moom si boppam mu ne waaw papa bii la bëgg naa, ma fayal ko ko en direct. Waaw kay, léegi mu ngi noonu. Kii nee na livré na ko ane mu sax. Man lii laa mën. Keneen ku mer sa problème la. Waaw, keneen ku mer mu ngi nii, jeena ba ngi nii di wax.
Waaw, bii bëgg naa ko, bii nii la.
Waaw, mu ne bii bëgg naa li ngi nii.
Nii woo naa Jeena ba sonn, na xool iPhone bi bu dee bëgg na bi wala lan.
Waaw.
Woo naa ko ba sonn, yooyu woo naa la.
Waaw.
Waaw, bii bëgg naa ko, bii nii la.
Waaw, mu ngi noonu. Dama ko woo jotuma ko, ma woo yaayam, mu ne bii la bëgg naa ko. Mu ngi noonu, ñu koy livré. Man lii rek laa mën. Keneen kuy mer rek demal sa baay defaral la lii, du dëgg. Màkkam bi tamit mu ngi koy waajal incha Allah. Am na ñu ma gis nee na ñu ñoo koy yóbbu aller retour ak billet ak avion 1 million 500. Moom nag wax dëgg fa Yàlla amuloon carte d'identité ak passeport. Tey dem na police Pikine, déposé na carte d'identité am. Xam nga xale la, 14 ans la am. Déposé na tey carte d'identité am. Bu carte d'identité bi génnee incha Allah ma jëndal ko quittance mu déposé passeport am. Bu passeport am génnee ma jox ñooñu 1 million 500 Mu dem Màkk. Man sama doom lu mu bëgg rek ma defaral ko. Man naa bon, naa yées, naa xaraam, mais man sama doom na baax, na bég, na kontaan, lu mu bëgg rek man ma defaral ko ko, incha Allah. Waaw, man sama man ni ma mel man la. Sama doom nag man incha Allah dina baax ba du ñee benn doom di gis papa naan papa dama gis kii di defaral lii doomam, yow defaraloom. Déedéet, Yàlla, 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 Yàlla na ma Yàlla musal si loolu. Waaw kay, bu ngeen mënee rek da ngeen ne papa ni Kaliphone di defaral doomam du ngeen mu ko defaral. Ah, kii nee na 1 million 500 hôtel bu bon lay dëkk. Kii nee na 1 million 500 hôtel bu bon la dëkk. Bu doon hôtel bu bon lay dëkk, duñu wax 1 million 500. Leer na. Yow mi ne 1 million 500 hôtel bu bon la dëkk, déedéet. Lan moo tax hôtel bu bon? Da ngay gis Arabie Saoudite hôtel bu bon. Yow da ngaa mës a dem foofu? Yow gars yi di yóbbuwaate, ñu ne am na 1 million 300 ak 1 million 500, ñoo koy jox lekk, ñoo koy jox naan, ñoo koy yóbbu visite umra, xaw ma 4 jours la, xaw ma 5 jours, 1 million 500. Nga ne hôtel bu bon lay dëkk. Yow da nga faa dem ba ñoom ñuy jël suñuy doom di dem di leen dëkkaloo ay hôtel yi kii. Bàyyil nañ dem rek. Déposé na tey carte d'identité. Wax dëgg fa Yàlla, dem na génne extrême ak domicile, dem na police Pikine, photo nañ ko, carte d'identité bi dina génn fii ak semaine prochaine. Bu paree mu déposé passeport am, incha Allah ma fayal ko 1 million 500, mu dem ba Makka, woo ma vidéo en plein live, mu muuru, mu laal kaaba gi ne papa maa ngi ni Makka. Ma ne ko sa rêve réalisé naa la ko, mooy da nga bëgg muuru, da nga bëgg sa diine, yóbbu naa la Makka depuis à bas l'âge de 14 ans. Lu ma mën la ma la koy defaral. Man nag bu ma bonee bon naa, mais yow bul bon, yow baaxal. Leer na. Papa bu ne bu sañoon doomam moo koy gën. Loolu Alxuraan loo moo ko wax, mag ñee ko wax, du dëgg? Papa bu ne bu sañoon doomam moo koy gën. Loolu leer na, non? Benn papa bëggul doomam mel ni moom, day bëgg doomam gën ko. Loolu la ñëpp di ñaan, loolu la ñëpp di ñaan. Man mën naa bon, mën naa yées, mën naa doon yéefar, mën naa bañ a julli, mën naa bañ a woor, mën naa nekk dëmm, mais sama doom bu mu nekk dëmm, bu mu nekk yéefar, bu mu kii. Ok, bu ko defee mu xam ne papam kat defaral na ko teraanga. Bu deewee bàmmeelam la, man bu ma deewee sama bàmmeel. Yaayam moo def si moom fulla ak fayda. Yaayam it même chose, yaayam du ko bon. Comme da ngeen jàpp ne Kaliphone moo bon, man nangu naa, man damaa bon, mais kenn du toog si TikTok bi ne jabaru Kaliphone dafa bon wala doomu Kaliphone dafa bon, mais Kaliphone moom moo gën a bon ci àdduna bi. Man nangu naa, man awma problème yooyu. Man loolu ça me dérange pas, man loolu ça me dérange pas. Kaliphone Sall moo gën a bon ci TikTok bi. Man bëgg naa jël leen boneel ci àdduna bi, wax ma la Sénégal de, ci àdduna bi yépp ngeen ne Kaliphone moo gën a bon, man maa gën a bon. Mais Yàlla xam na ku baax ak ku bon. Du sénégalais yi ñooy wax dama bon, yaa ngi dégg, tax Yàlla ne noonu dama bon. Sénégalais yi di toog naan Kaliphone dafa bon, boobu seen papa yi ñu ngi def loo xam ne defuwut, seen yaay yi ñu ngi def lu defuwut, seen sœur yi ñu ngi def lu defuwut, seen frères yi ñu ngi def lu defuwut. Leer na. Donc nag lu nit di wax ci man, man je m'en fous. Man maa moom sama bopp, sama vie laa am. Sama doom kenn du ko dégg si ñàkk fayda, sama jabar kenn du ko dégg si ñàkk fayda. Man buñ ma déggee si ñàkk fayda nag, bëgg naa, du yéen laa ko def, sama bopp laa ko def, parce que lu nit def boppam. Man je m'en fous ci waxu nit ñi. Sëgam ay borom tuunu neen Ahmed Cissé, Cucu Cissé ñoo mën a exposé seen bopp ci TikTok bi di sol grand bu bokki kenn xamut, nit ñi di leen bëggee. Waxuma laa koo xam da nga toog naan audio, audio, audio. Yéen da ngeen a baax, yéen da ngeen a gentil rek. Man awma seen temps. Yàlla na Yàlla defar leen jàmm, defar leen salaam. Lii rek laa mën. Sama doom tabaxal naa ko néegam, kontaan na. Jëndal ko lalam, kontaan na. Jënd naa ko ay téléphone am, may naa ko keroog 500 000, jënd na robam, changé na, macha Allah, mu ngi bég. Màkka bu ñëwee mu dem, vacances bu jotee mu ne papa dama bëgg dem Dubaï, incha Allah ma kii bu avancé tuuti âge am di gën a baax. Europe même bu dee damay fay, Allemagne ak Italie ak Amérique, même bu dee 5 millions ma fayal ko mu dem bitim réew, incha Allah rabbi. Yéen xam leen koy Kaliphone sax, barki rasulillahi, yéen xam leen koy Kaliphone. Ku sañoon Kaliphone nekk sa papa, parce que man dama focus sama doom. Billahi, bu amee benn âge bi nii mu ne ma papa Amérique laa bëgg dem, ma xool nit boo xam ne kilifa la, mu ngi Sénégal, ma jox ko 5 million ne ko lijjantil sama doom visa Amérique. Samay jarbaat ñu ngi Amérique, sama grand frère ma bokk ak ndey ak baay mu ngi Amérique. Mu daal di jaar noonu dem. Moom na baax rek. Jamono jooju di nga gis doom bu toog bëgg fonde ngoon, ñëw ñaan papam 100 francs pour fonde. Papa ji ne ko ah doom, yoruma dërëm. Doom boobu mooy jooy ba wadd. Man sama doom du jooy ba wadd. Leer na. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal leen salaam. Man Sénégal dama fi mën a nekk.
Man Sénégal dem fi mën a nekk, parce que gis naa, bëgguma tontu sax ay genre xaw ma mimi, xaw ma dof yooyu. Ma ñooñu du ma leen tontu, parce que gis nañu ñu toog en plein live, ñu ne ñoom dañuy màcc kooy pour am xaalis. Yéen a ko déggandoo ñoom ñëpp, ay jigéen toog plein live ne man de damay màcc kooy si laay amee xaalis, en plein jigéen. Ñu toog live di live ba seen tuuni génn, ñëpp gis ko. Ñoom ñu bëgg a fàtte loolu, ñu ñëw naan déglu leen audio Kaliphone, déglu leen audio Kaliphone, déglu leen. Mais yéen, dëkk bi da ngay ree ba tas, dëkk bi da ngay ree ba tas. Jigéen mën a toog ne papam tantam lëfam bi dafa neex, kooku mën na xas nit. Non, Sénégal dafa neex de. Non, Sénégal dafa neex. Jigéen, sa papa jur la fu mu la juree, nga war a toog si TikTok bi war a remercier sa papa, nga naan sama papa, sama tante lëfam bi dafa neex, di tudd sa lëfu tante. Sa papa fu muy dugal kooyam nga koy tudd. Kooku dina wax si man ma koy tontu. Jigéen live ba tuunam bi génn, ñu ne ko eh yow sa tuun, sa tuun, sa tuun, sa tuun a ngi génn, mu daw mu nëbbatu. Jigéen toog en plein live mu ne leen man xam nga la laay liggéey, man damay màcc kooy, damay màcc kooy ci jigéen. Léegi kooku ngeen bëgg a toog tey naan moom moo war a wax ci Kaliphone, ngeen di kontaan wala leen. Man ñooñu awma seen jot, waaye sincèrement parler ñooñu awma seen jot. Bu dee rafet rafetuñu, bu dee am amunu, bu dee civilisé civilisé wuñu. Ñooñu xam ngeen awma pour wax si ñoom. Ñoom ñëpp nag moo tax duma perdre sama temps si ñoom. Ñoom nag nañu wax balaa 250 000 fois, je les réponds pas. Li ma mën rek maa ngi koy def. Ndey yi bokkunu, bàyyi bokkunu. Ku sañoon doo toog ci TikTok en tant que jigéen naan man damay màcc kooy pour am xaalis. Loolu xam ngeen ne si jigéen, loolu xam ngeen ne maare deetaali, maare deetaali. Am doom, jàpp doom di live, doo tal sax laab sa doom, loolu maare deetaali. Mais après nit ñi lu Yàlla xam doy na. Ah allez, kontaan naa si ñëpp. Match bi commencé na sama gars yi, il est 21 heures rek lu teg. Ah, sant naa leen, gërëm naa leen. Allez, ñu déggoo incha Allah. Jërë ngeen jëf. Ciao ciao ciao, je vous aime. Waa team Kali, modérateur, modératrice, yéen ñëpp jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati. Dama doon bloqué rek ñaari nit balaa may couper live bi. Ok, kii bind lan?
Maaleykum salaam.
Soxla explication day leen woo Ziguinchor ci numéro WhatsApp 76 bi. Bu ngeen ko woowee directement du ngeen ko jot, mais bu ngeen ko woowee ci WhatsApp di ngeen koy jot. Chaque jour mu wax ma ko.
Man kay wax naa leen nañ capturer numéro bi rek ñu denc ko. Suba ñoom ñëpp dinañ jot seen produit, képp ko validé suba dina si jot.
Waaye boo ma ko waxee ma wax leen ko waaye daal.
Soo si jotee Jarul xaar Adja, jarul woo Adja, jël leen si 76 boobu.
Waaw.
Maa ngi lay dégg, waa nga ne.
Jël leen si 76 boobu, capturer ko, numéro moom du yàqu. Jël leen si 76 boobu ngeen garder ko.
Mën na koo jël si waa lan ak lan nga bëggoon?
Waa léegi mën naa la vocal lépp après gën laa expliquer.
Waaw, vocal.
Ok, waaw, baax na.
Saabu bi da nga koy def comme saabu normal rek, saa boo sentiree sangoog saabu sangu
Sangoo leen ko ci suba si. Sangoo ko si suba si.
Ziguinchor man de dama ëppal, suba ngoon a guddi yëpp laa koy sangu.
Tey.
Loolu du ci dara, lan saabu bi.
Dégguma nga ne.
Live baa ngi kale de, live baa ngi kale de, tapote wu leen de. Live bi mi ngi kale de, tapote wu leen dara.
Non, mun nga ko laal teint clair mun nga ko
Sama gars yi, tapote leen s'il vous plaît.
Waaw, mun nga ko utiliser.
Teint clair bi moom laa nekk di utiliser.
Waaw.
Mais teint clair bi boo sentir ni saabu bi mën nga ko utiliser.
Ok, merci.
Teint clair man moom laay utiliser, mais baax na trop. Eh yéen tapote leen s'il vous plaît, live bi mi ngi.